Kon mbokk yi, ginnaaw ba nuyoo ñëpp, dalal leen, di leen wàcce seen wàccuwaay. Xam naa duma guddal foofu. Lu jëm ci kàddu Serigne Moussa Ka ak waa kër gi, incha Allah danañ jox sëñ Lamine Diop mu ñëw foofu. Damay indi rek bayit yi nga xam ne moom lay teeroo dalal wax jataay bi ni muy tëddee, def ko ci baxru tawil. Salaamun aleykum lay nuyoo, mbaate jàmm am. Bu ngeen nee ma waaw, may door a wax marxaban dalal. Ma wax marxaban ahlan wa sahlan, nu teeru leen ci fii di jataayu bu way, danaa far ko sax melal. Dalal nañ fi ay ndaanaan yu ràññeeku seeni xel, dañoo daas ko di waykat ba luñ samp duñ ko fil. Nu fekk si tey Abdul Ahad Ka di saa'irun bu mag, sëtu Sëñ Muusaa Ka, kon lii la def alal. Dañoo nam ma feeñal tey ndëxëñteef yu nëbboon, di xam-xam di kiltiir, jël sunu làkk dal di fal. Di gungee ko lool day am xorom, tax ba ñépp ree, beneen yoon ñu xuppee rëg-rëgal xol yi tey xëbal. Nanuy fonk liñ am, ànd biñ moom ñu ciy duju, te bàyyee ña des lañ am te am jom ba duñ ko jël. Te dëkkub Sëriñ Tuubaa bi day daara yi jataay, li muy wund mooy xam-xam te teggiin ya ñoo ko lal. Te dëkkam bi it am lool beneen dëkk amti ko ci waykat yu làmboog ak xereñ, loolu lay biral. Cax ak tekki ay cax am na ay baxru yuñ keree xoloo am na it day jàll say nopp nanga ko fal. Ci baxru yu wuuteeg ay xawaafi la way yi jëm, ku nekk ak façon rek nag ba muy dikk nañ ko jël. Ku fiy jàng lam bindit na koy benn bennalam, te teeyal ko ànd ak aw nosiinam na lépp dal. Ni may waxe naa yi baxru bokkuñ ci seeni daaj, basiit ak tawiil ak muqtadab munsharih xamal. Nde njàngiinu way aw yoon la wow waay ji koy béral, bu àddoo ca yoon woowee ku jóg far ko bàyyi xel. Te moy toot di guddal lool ni waykat yi teew fi de, dañoo limu ñépp yi jàll, kon jar na jàppe xel. Ku jàngu xasiidaam jox keneen mbir mi dal di wéy ci wii yoon ñu tàngal nag bu baax tey amul seral. Te bàyyil xelit nag jàngalee tax ñu nos ko nii, te am lool njariñ nag, te am lool njariñ ci wàll réer ñii réer lañuy xamal. Te dundal wolof lañ jublu jógtal mu dekkiwaat, nde ak complexe tey waral ñépp jóg fital. Ma delloo ci ndokkel ñépp sargal di leen dalal, fa sukran jasilan lil jamii ma koy saxal. Kon bu ko defee loolu la ñuy ubbee incha allahu, jox Sëriñ Lamine Diop mu wax ci kàddu kër gi, bu ko defee ñu jàll incha allah.
Wax ji am na solo ba noppi, ndax li nga xamante ni def nañ ko fii ci kër Serigne Moussa Ka, yaakaar naa dañuy wax naan gileem day delluwaat gànnaar rek, ndax fii ku fi defi taalif xëy na da ngay ñab-ñabal rek, waaye lu ma ta wax ci taalif Serigne Moussa Ka waxoon na ko. Kon nag ñi ngi nuyu ci turu Serigne Modou Ka mi nga xam ne moo fi teewal njabootu Serigne Moussa Ka gépp. Cheikh Abdou Ka nee na mi ngi dalal gan ñi bu baax a baax, te di leen sant te di leen gërëm, ndax wuy si ngeen ko wuy si goo xam ni ëpp na xelam. Waaye nag li nga xamante ni mooy dajal nit ñi fii, Serigne Moussa Ka daf ci def lu bare bare bari, ndax lépp luy jariñe rek wax def na ko ci woy. Te da cee am gaa yoo xam ni buñ dee woy dañ naan woy yi lu mu doon, ñu ne ah dañuy wolofal, bu ko defee ñu doye dal ko. Serigne Moussa Ka nag defoon ci bayit yoo xam ni dimbal na ci ñu baree bari. Mu ne ma yee fi gaa yi bañ a déglu yu wolofal, bañ xam ne Yàlla buur bi mooy ki mën a fal. Ngir wolofal mooy wolli tooli xol yi, di yokk gëm yi, faf di ubbi xel yi. Buur Yàlla moo bindoon arab, bindoon wolof, tàggale làmmiñ yi, te Yàlla moo ko def. Ci jamonoy noohin la wax yi tàggaloo, waaye jullit seen yéene duutul tàggaloo. Moo sàkk ñiy làkk di làkki soose ak tukkulóor yaak pël ya ak majoosi. Pël yaa nga naa mbii mi, wolof ni dama ne, te Yàlla xam na seeni wax fuñ mën a ne. Loo yéene mbaa nga laaj ko Yàlla fay la ko, àddina ak laaxira dellu fay la ko. Soo ko gëmul seetal ku ndox suuf mat, soo ko lugul day faatu faf ni fat. Te lugg ay jat la, du baati yaaram, du ay wolof, duy làkk, Yàlla moo ko xam. Te terewul loo jàng-jàngit alxuraan, soo ko jëtul du wàcc jaani saamaan. Saalaali walaali tanaa ko tookee, waa ju ko ñaane Yàlla xam na kookee.
Te loolu rekk a mën a wàccem ñàngoor, moo tax nga xam ni Yàlla rekk mooy buur. Yàlla du buur buy gàntu mbaa muy gënale, loo fa amul ci yow la, yow mi yellale. Wa saabixuuna saabixuuna moo ko wax, waaye du tee ñi mujj ñëw daf leen di jox. Wolof li njëkk a fecc tax te mujje, ab géew ki mujj a fecc pël naa mujj. Waxi wolof ak waxi yaaram ñoo yem, dégg na lakk ak wolof ak yaaram. Seex Samba Jaara Mbay dadaa woy Bamba ay wolofal, Bamba di déglu tër ba. Woy wa mu tudde woon mbirum gànnaar ga, moom la fa jàngulu keroog fa naar ga. Sëriñ Tuubaa bi mu demee gànnaar ci naar ya, daa woo Seex Samba Jaara Mbay ni ko woy wi nga woyoon ci naar ya jàng ko. Kon Sëriñ Tuubaa day déglu njàng mi ci ay wolofal. Moo tax mu ne woy wu mu tudde woon mbirum gànnaar ga, moom la fa jàngulu keroog fa naar ga. Seex Samba Jaara Mbay di jàngi wolofal, di ci bégal wolof yi Yàlla mën a fal. Keroog la naar ya ak wolof ya dajaloo, Seex Samba Jaara jàng, ñépp yi déglu. Guddi keroog la Bamba wax addis bii ngir bëgg ñépp xam ni Yàllaay buur bi. Laa xayra fil harabi laa fil ajami illa bi taqwallahi wal mukarrami. Laa xayra fil insaani bil kalaami illa bi imaanin maal islaami. Kon nag li may wax Bamba muy ay wolofal, fulaal ko, faale ko bu wér mbaa doo jofal. Kon nag loolu la di fa ni wolofal, maanaam lu ne ci leneen mën naa ne ci leneen. Sëñ Cheikh Abdou Lahad Ka la ne woon loolu bëggoon ñu ubbee ko, kon ñu jox mbokk yi njàllaat waxtaan wi.
Sëriñ Musaa Ka lii mu wax moo di li wér, Yàlla na ko Yàlla yokku leer mook ña ko far. Ma jox Fallu Kan saa àndandoo ngir mu ñëw dalal nu soobu ci waar wi àndandoo dal di far doxal.
Summi naa mbubbam fotokat, jël meneen di muslu ci cat, soltelee ma summi ko kat, delluwaat di ab fotokat. Summi naa mbubbam fotokat, jël meneen di muslu ci cat, soltelee ma summi ko kat, delluwaat di ab fotokat. Jël xalima sëpp wi cax, bind lool du lépp te du cax, lépp dëgg fen du ci rax, tey ma toj fi bam na rajax. Fàllu laahi mooy sama tur, maa ngi sant kan ci lu wér, taw fiixu doon sunu kër, bindi way di mbir mi ma ñor. Sëñ Musaa Ka tey dana bég, bii jotaay jotaay la bu jag, fii ma tooge man li ma yëg mooy ne xol yi fàww nu bég. Tey nu dekkalaat fi cosaan, waaju xam ne daa mara naan, tee mu ñëw ne dex du sa yaan, Maam Musaa Ka duy sa bagaan. Seexu naa ma dal di la wax, loo fi fondement ma tabax, dem ba ngeer ñu dolli ñu ndox, suñ jotaay bi tey dana jax. Asalaamu aleykum, nuyooti naa ñii fi dikk. Maa ngi sàkku ci way teew yi saa wax ji nan ko takk. Faa'ilun, faa'ilaatun, mustaf'ilun, mustailu. Baxru bi danu ma wax ne Fàllu Kan naa ci dikk. Baxru bi ki ko génne Abdul Ahad Ndong la tudd. Waaye nag dafa bokkul ci baxru yan xamoon jëkk. Sëñ Musaa Ka def fentoon na njuñ njaaj danaa ci dikk. Ay xalaat lañu sellal ba taf xelam amul sikk. Ñoom tawil ak i waafir basit rajas wa muxtadab. Mujtasak bi fi Ndong def ñu dal di koy tuddee ñukk. Moom ramal mutaxaarab xafif hësëj lañuy dawal. Teg ca teg gu rafet laa be koy njariñ dal di dikk. Sooke yaa ngi fi ak fas yi man Fàllu danaa dañal. Fas wa may nara way tey ku dégluwul jar na rëkk. Fàllu Kan fotokat seen xarit bi gaa yi koy bége. Luy bégal sama gaa yee waral tey ma gontu dikk. Man fotoy sama mécca ci lay xëy di def lu rafet. Waaye nag fu ma fekkee ndabal way yi man ci sukk. Ñoom arut ak i manteex bayaan laa ne jànguma ko. Yàlla mooy ki ma may, Yàlla ay mbiram du jee mukk. Sama jëwrin ji ci tool beet Abdul Ahad Ndong la tudd. Moo ma formé ci muj tas ma ciy doxal lu mat sëkk. Moo waral ba ma xam baxru bopp hësëj nu muy tëgge. Muxtadab dama koo jox ma ciy doxal 1010. Seexu naa ngala kon am te dal di woo ki ñuy jëkke. Gaa yi déglu ko muy wax lu neex te jub bañ di dëng.
Kon baxru bi ki ko fent mooy Abdou Lahad Ndong. Ci ñàkk dikk ndax baxru bu neex la, kon faaw dañ ciy dikk. Moo tax mu ne Abdou Lahad Ndong a togg Farlu Kan de ak si sukk. Farlu Kan Laat Ndong ak moo ndab la daal di sëgg. Man Lamin ba ma agsee ma wax leen ni lu ngeen bëgg. Bokk lekk la ñuy def te wax ji bu leen ko sikk. Muxtadab xasajun ak basiit man danaa ci tëgg. Waafirun ramadun kaamilun yit danaa ci tagg. Mudaarih mutaxaarib rajas yit danaa ci fëgg. Yéen bu xóor yi ci des yit danaa xuus ci duma ko fakk. Samba Jaara Musaa Kayre sëñ Bayey mag ña njëkk. Seen ndono li ci li ñu fiy ba bu doon mbubb la maa ci njëkk. Samba Jaara Musaa Kayre sëñ Bayey mag ña njëkk. Seen ndono li ñuy fiy ba bu doon mbubb la maa ci njëkk. Mbubb ma bañ ko sumee nag Lamin Jóob de moo ca njëkk. Kuñ ko jox bu solee nag ku dul moom de mbubb ma cëkk. Waaye man dama ko sol te kenn gisul lu cay dëng. Gàttul it guddul it wër ma ni ndomba mel ci ndigg. Mag ñi kon ba ñu jàllee Lamin Jóob a sës ci rëkk. Ow ma mag mu ma diir mbagg nag ci woy mbaate rakk. Abdulaat mi ko fentoon de daa sol mu jot ko sëkk. Waaye ñaw ba de lañ xool ñu gis baat ba am lu sikk. Mbër mu ndaw mu ñu fiy jay mu tëb ni yeey damay dëkk. Xeexu njaago de lay xeex te njaago xeexam du dakk. Raaya woy wa ñu doon daam na wér péng maa ci njëkk. Jaksineer bu mbasee nag niroowul ak mbubbum ñagg, li ma jaksineer. Gaa yi mbubu ñagg rek lañ yor. Raaya woy wa ñu doon daam na wér péng maa ci njëkk. Jaksineer bu mbasee nag niroowul ak mbub mu ñagg. Ndaw si nag dafa am ñu mën a jamaale suñ mor ñoom. Ndaw si nag dafa gis lii mu daw si laaj may gu njëkk. Man ma fab million nag bu ma sëkk daal ni jakk. Jox ko baay ba mu jël daal di wax ni ndax wax ji dakk. Lamin loo jëli ndaw si gannaaw gee la ndaw sa dikk. Jël na njël soq njël sangu nan itam njël gu njëkk. Sëñ Moor a njëkk a ñëw daal di may rog kanam ga ñëgg. Moustapha Jaxate tam di jooy tanaa lii du dëgg. Laa loon ni maam Moor su nijaay si lee soof te soof se dëgg dëng. Laat loo ni maam Moor su nijaay si lee soof te dëng. Moustapha Jaxate tam di jooy tanaa lii du dëgg. Laat loo ni maam Moor su nijaay si lee soof te dëgg. Léegi nag ñoom ñëpp ku ne nag mer di xultu nag xol ba dagg. Man ma maare di ree xam ne Yàlla lim dafay dëgg. Man ma ne au revoir ila liqaa daal di lëng. Ndaw sa nag ñu dafay coow ma daal di mes daal di lagg.
Macha Allah, jërëjëf. Kon baxar boobu am na solo. Mu mel ne gi Serigne Abdul Ahad Ñang wala boog Serigne Abdul Ahad Lo laa bëgg a wax, incha Allah moom la ñuy njëkk, mën naa jege si. Waaye ma am benn message boo xam ni dama koy jàllale, ndax damay gis ndaw ñi dañoo am liberté tey ku jóg rek dal di dugg net bi, tey itam lu mat a bàyyi xel la. Moytu leen danse yu Facebook ak Google, ñoom imoog waay ba rek YouTube yile moo yile wóorul. Moytu leen danse yu Facebook ak Google, ñoom imoog waay ba rek YouTube yile wóorul. Wala dàkkal njariñ la rek la ca di lor, nanga ko moytoo ka daw bu baax bu ko tuutal. Nekke WhatsApp, Twitter ak bile Skype yépp am danse say sa noon bile toogul. Kon Serigne Abdul Ahad Lo mi ngi indi way woo xam ne mi ngi ko tuddee wax sa xalaat. Bu ko defee kon gaay ko ci am xalaat rek ci réew mi incha Allah mën naa ñëw, ndax Abdul Ahad ñëw na wax sun réew mi lum ci xalaat, te ñépp ñëw soxla nañ seen xel yi ngir defaraat. Ko am xalaat na ko wax, ndem doon na rek lu rafet, nu bokk diisoo ci luy tax réew mi far nosuwaat.
Bismillah, inna waliyallah wa ma tawfiqi illa billah. Xasida gi ñu ngi ko tuddee wax sa xalaat. Ñu jéggal ma ndax dafa mel na jamono ji ñu ko defoon ak léegi xaw naa diire, ndax année bi 2008 la woon ak tey. Bismillah. Ma dellu man nasalaat saa xel mi root ci xalaat ci sunu réew mi le laajit gaañi luñ ci xalaat. Ma dellu man nasalaat saa xel mi root ci xalaat ci sunu réew mi le laajit gaañi luñ ci xalaat. Moo gaañi yéen ko ci xam sunu réew mi fu mu nar a jëm, ne tey jegul démbamit ëllëg ji baadu rawaat. Ku bëgg a tontu na def xasiida màndexe kook wii baxaru jox ma ko ay daanee lamit na di aat. 40 at ak 5 ak réew mu ko am te mën la dox war a xool boppam te war ci xalaat. Wax nañ ne waa Corée ak nun ñii dañoo jógandoo at yi 60 yi, ndax yéen nun danañ ko dabaat. Du am nde jiit lu mu am mu naj ko jox ko sa des, mu naj ko jox ko moroomam kooko gën ko najaat.
Ñi jiite woon barki démb ak démb ak ñi fi tey ay six ak i neuf la, boo juutal mu dellu ñëwaat. Ndax kuñ fi fal file yéen mu daldi fal ñi ko neex, saa buñ deful li ko neex mu tekki seeni garaat. Wutim yambar mu ko dul diingat ñu àndi di duy seen compte banque ba feesal dell col colalaat. Ñu bàyyi askan wi ñuy souffrir di xiif ak a mar ba mu des borom jal yi, ñoom dañ leen di jox ñu jalaat. Ñu leen di jay ba di naan leen réew mi yéen a ko moom, ñu dégg jay gëm ko, ndax yii gaay danañ di xalaat. Xanaa xalaatuñ ne doon nuñ réew mi fenn ci meen, doon nuñ ko it ci gañoog seen baay du maam du mamaat. Lu mat na ay million cim réew ñu def la ca njiit, ñii buñ fayoon bor bi kon nag réew mi tekki te naat. Wante ñu fàtte ña leen faloon keroog ba ñu doon campagne di làkkantu seen làkk yi ngir ami baat. Di wax ne mi dama ne ki mbii mi wo xebe doon ak kaasumay kepp ngir ndax leen duñ fa awaat. Sol ñetti xab doog daraaki caaya laafa yu rëy ak it di njam putu wut yin maxtu takk ci baat. Te kat sëriñ bu ne dañ fay àgg sukk faraam, ñii nii di ñaan lu ji, ñeneen ñiy xàcc jébbuluwaat. Tey biñ faloo nu ñuy def soppeeku dooni tubaab yu sotti seen col yi ay costume la ak karawaat. Di doori merci alors ak qu'est-ce qu'il y a ki comment di tukki fuñ toll, suñ réew mi amuñ fi bataat. Xamuñ sëriñ, xamatuñ baadoola, seen adresse sax yi ñu yoroon dañu leen a sànni dem wutiwaat. Ku fàtte nag li ko fal folleeku moom ci lu gaaw, xanaa bu dee ña ko fal askan wu ñor la xalaat. Askan waa Sénégal ñoruñu, xaayuñu sax, ku wax ne ñor na na jóg dem togg leen ñu ñoraat. Te boo waxee ñu la naan askan wu jëkk woon du wii de, ndax wi la daa ñor xomm am na xalaat. Askan wu ñor dana xool ñuy xëtti constitution ngir yàq nit defaral moroom ma am na amaat. Askan wu ñor dina fal ba noppi def kamu fal muy buur di bum mi di wax, ku wax mu wann sa baat. Askan wu ñor dina jënde saako ceeb ak i kap ak i tiset kartam ak kartam njaboot gi la laat. Askan wu ñor dina xool ñu sol ko ci njaga njaay yóbbu ko muy tàcc kuy discours te xam ti ca baat. Askan wu ñor dina jóg ngir wate moom te du xam ka muy wateel, bu ñoree it xëm na laa ne xëmaat. Te yéen ñorit ba ñu koy wax moo di xomm du xam, lin xam ci xam moo di tuur taalaati daa di tegaat. Ñii naan ko zone bi la, ñii it naan ko rouge bi la, yow muy nongi nongi du foll yi dëkke fal di falaat. Xoolal ma 40 at ab parti jiite ko réew, te bu ñu watee ñu falaat ko teg ko muy doxalaat. Xam ngeen ne lii fu mu am ku falu jëm abadan, xanaa mu sàppe ko wut waayam ne nañ ko tegaat. Amoon na kat ca Senghor ak Njuufa njiit yëfi woon, te lii ma gis mu daraam ci ñag bi nar na amaat. Ñu néewa day jéem a ñaxtuy marché, nguur gi yebal way takk der ñu dem tas leen ci ay garanaat. Askan wu ñor ak i njiit yu ñor dañoo mën a yor am réew mu dox, lu ko mooy mu làggi dootu doxaat. Bu ñuy ñoree ñële xaay ruubante am te du baax, safaan bayit bu amee mu daanu dootu jogaat. Opposition bi ñorit buñ mel ne ñii ma fi gis ñoo jiite woon barki démb ak démb bu ñu naxaat. Am na fi tam ñu pouvoir bi dàq ñuy dajaloo ngir dellusiwaat, nanu bañ bu kenn dellusi fi waat. Ñoom ñëpp a yam, dañu nuy nax mburu foofu ko fëriñ kiif kiif la, ñoom dañu nuy dig rek ak di digaat. Nan wut ñu bees tàq gëm nag Yàlla, set yoxo it laa biiru xol bañ a xiif, nangoo liggéey defaraat. Te fonk seen kàddu, fonkit waxtu luñ digg a def, nu denk leen réew mi ndax le Yàlla gaañe mu naat. Naa noppi sax bala ñoo ñëw jël ma yóbbu ma dig sosal ma tiis, sunu justice kat amut fi la baat. Ku juum ba sàcc fi nen ñu jàpp ngàddu ko pen bu diis mu tëdd ko, buy da sàccaat ñu jël dogalaat. Ku tey ba sàcc fi ay milliards ñu bàyyi ko cey, ku moytuwul wi la yoon léegi mu jàpp ko faat. Ku bëgg a wax li fi xew say waxtu jeex te du mat, naa tëj te ñaan Yàlla naatal réew mi may ko najaat. Tamay ko ay njiit itam yoo xam ne gëm nañu seen bopp te gëm réew mi yoo xamit ne duñ ko najaat. Te def itam askanam ñu yeewu ñor bañ a xam ami xalaat ba di fal di folli ak di falaat. Te may itam xayru xalqillaahi ay salawaat moo ki ñoñam ak itam saabaam yu ñor ya xalaat.
Jërëjëf Sëriñ Abdul Ahad Lo. Sëriñ Abdul Ahad Lo, li nga wax am na solo lool. Kon ni ko waxee rek, culture jàmbur yi ñuy jël doon na luñ nasaxal, fekk bàyyi wuñ ko te jël suñ yëf yi duñ nu nawaat. Xel mi rafet na wala yow wax nga ay solution yooyu buñ ca jaaree jagal li yàqu bam rafetaat. Boo ko defee, Sëñ Fàllu Kan, ma jox la nga dalal ki ci topp.
Jigéen a jar way te jar sargal te jar tatagal. Noo jëf lu rëy ñoom danoo baax te jar di wayal. Jigéen a jar way te jar sargal te jar tatagal. Noo jëf lu rëy ñoom danoo baax te jar di wayal. Sëñ Baara Xumma, ñëwal sargal te wax ñi xamul lan mooy valeuru jigéen ban xam ko daldi ko jël.
Audu billahi min alseytaani rajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Wasalaatu wasalaamu ala asrafi almursalin sayidina wa mawlana Muhammad almakin wal amin wa ala alihi wa sahbihi wa xaddimu ummatihi wa sallama taslima. Yéen mbokki jullit yi nga xam ne yéen a ngi jàkkaarloo jëmm ji ak mbokki jullit yi nga xam ne kàddu gi ngeen di dégg, ñoo ngi leen di nuyu, di leen wax asalaamaaleykum, di leen jégalu ci kàddu gi ci daraja Sëñ Tuubaa. Di fi indi benn hadis ak benn aaya. Benn hadis bi mooy bi yonente bi alayhi salaam waxoon ne maa akramahunna illa karimun, ñoom ñële, wa ma ahanahunna illa laimun. Ak benn aaya boo xam ne Yàlla dafa wax ne yuridoona li yutfi'u nuurallahi bi afwahihim, muy tawil ak basit. Damay wax, danaa wax man te nit mënta te ma wax, te wax jot na nan wax nun ku dul wax gënul ku tëx. Te suñ téere bi nuy jàng ak diine ji ñu am di lislaam di xayru diine ñoo tax ñu tal di wax. Ku wax lëf ci suñ lislaam ji ak diine ji ñu am nanuy tontu ban xam nag ne waa diine duñu tëx. Damay artu waa réew mi di ay njiit te ñàkk jom, nanuy bàyyi waa daara te dem jëf te bàyyi wax. Te buñ tax ma wax man baara nan bàyyi alxuraan, xamun tus jëfun tus 3 at, baara moo ko wax. Fa man lam yakun daaran bihi saa tamassukin faqad xaadahu iblisa, sawaaja moo ko wax. Sëriñ daara ak dongoom danoo yàgg ànd nag te xam nan fa nuy jëm nag, ku jëngul warul di wax. Bu dee politique doo gis sëriñ daara wax ca nag, te xam nun lu dul yoon ak la ca yoon te duñ ko wax. Fa tuuba li abdin yaabudullaha rabbahu bi tartili qur'anin, sëriñ daara moo ko wax. Sëriñ daara yee tax ndaw ñi xam Yàlla gëm ko lool, te ñoo tax ñu xam sëriñ daara ñoo tax, sëriñ daara yee tax ndaw ñi xam Yàlla gëm ko lool, te ñoo tax ba lislaam ak si fii. Wax ji maa ko wax. Ki doon wax turam mooy Baara Xuma mi jël xolam te jox waa ji man gaa yépp ciy jëf ka saa ci wax. Jigéen a jar way te jar sargal te jar tatagal, ñoo jëf lu rëy, ñoom danoo baax, ñoo yayoo di wayal, ñooy ëmb, ñooy imbi, ñooy nampal te ñooñu sagal, ñoo tax ba nuy set te duñ fóot, ñooy balee ko setal. Nan baal ma, ñun góor ñi ñooy taxal te duñ ko setal, ñoo tee ba làmbaay di ñaaw, ñoo tax ba weñ duñu dal. Jigéen ñi ñooy togg, ñooy fóot, ñooy defar ba mu baax, ñoo xam lu neex, ñoo xam ak sol, man dana ma solal, ñoo lay solal, tuur la parfum, wax la wax ju la neex, foo dem ñu lay xool di xoolaat, ñooy dalal sunu xol. Ñooy bokk daaira am pësteef te bëgg lu baax, ñooy set setal alxames, ñoom rekk jar ñaanal. Ñoo bëgg Maam Jaara, Maam Jaaraay ki tax ba nu am ku baax a baax kii nu am, Maam Jaara moo nu sagal. Jigéen a jóg njëkk a jox mbiram ku baax ki nu am, Maam Penda mooy turwa, Maam Penday moo jox soxna Amina xel. Jigéen a jóg njëkk a jox mbiram ku baax ki nu am, Maam Penda mooy turwa, moo jox soxna Amina xel. Maam Penda moo wax Sëriñ Tuubaa ku baax ki ma gis, turam mooy ami santam loo te sell na xel. Sëriñ bi wax ko danaa def loo ma wax lu mu doon, ndax loo ma wax Yàlla mu wax loola yaatu nga xol. Man Baara Xumma damay sargal, damay tatagal jigéen yu baax ñi di wax baay baay, danoo sedd xol.
Sëriñ Baara Xumma kon te jaa jëf ci way wile, dangay avocat l'islam te seereel na maa ko wax. Sëriñ Seexuna am woo ki ci topp ngir mu ñëw andil ñii di dégloo way yu te yu dul tax ba xol yi nëx.
Soxna Ami Siise, kon mën ngaa jege si way wi nga xam ne danga koo def mu mel ne ki ndey la joo xam ne da doon dénk doomam ak di ko jubbantiwaat. Bu ko defee kon mën ngaa ñëw rek dal di indaale ki nga xam ne mooy doon sa doom ji nga xam ne moom ngay dénk, incha Allah.
Aouzu billahi min ashaytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu, nuyu nañ leen di leen wax assalaamu aleykum ayyuhal qawmul kiraamu. Saa doom ñëwal, kaay ma teg la ci yoon wu jub ba nu naw la. Lu tax nga fi roy lu yellut mel ni tubaab, lii lu soof la. Seetlul sa col ka gi jekkul, lu diine bañ kay lu ñaaw la.
Non maman, lii garaawul, xanaa xamoo ni lu xew la. Lii moo fi am, ñëpp a koy def, xanaa gisoo leen ni si la moom ak di xaar ñi muy àndal itaari suñ kon bi ñoom la.
May wax mu naan ma garaawul, di biñ di biñ ni loola. Sa bopp bii nii nga ko def moo tax ku yul daal di ber la balaak sa bopp ni góor yow sa jëf jilee tax ma foñ la.
Maa yow tamit duma gaafal, lii du balaag daba laa la.
Fa xasbuna Allahu, noppil soo tontuwaatee ma caw la. Waa man xanaa dama jommi, may wax mu naan dabalaa la. Allahu akbaru, yow mii yaa gàtt xel ñi me Yàlla. Saa doom ñëwal delsiwaatal, xalaat bu baax maa ngi xaar la. Xanaa xamoo ni boroom kun dama digal ci ma yar la.
Dunyaa de kër la gu yàggul, bul def fi luy tax ñu caw la. Rajiima ñëw di la yàqal mel ni xarit te sa noon la. Naa la jigéen dañu ko not te xaqamit du nu jël la. Lankal bañal bu ko déggal seytaane ngóor sunu jam la. Góor ak jigéen du nu xëyyam hazal kalaamu lu wóor la. Walay sa joojee ca ximraan la buur bi wax lu nu xam la. Awaay jubal yow sama ndoom muñal yiwal jaamu Yàlla. Te Yàlla dalal ami teggin kon daal ñu jël cër ba jox la. Bul yëjji nit bu ko tuutal, bul yàq der ndax lu ñaaw la. Bul tudd nit fu mu nekkut di wax lu ñaaw loolu jëw la. Bul biñ di biñ di feeñal sa cër di niir lu xaraam la. Bu rekki rekkeeti say bët lu mel ni moom lu ñu sib la. Damal sa gis ba ñu ëppal ci xool ba xëy làq ndam la. Julli juróom nga la fonkal tey wax ci suuf ndax sa cër la. Riimal sa wax bañ a xaacu, bul aj di aj ji ni gaw la. Su mag waxee nag ba àggal bul wax ni loolu lu ndaw la. Ndax taaruwul te du teggin wax la ju soof lu nu bañ la. Booy dox ci suuf na nga dànkal, bul tiitaroon ndax lu soof la. Bul dox di wiiju di charme di niiru naa lii lu xew la. Bul jiinu bul soppi sab der, bul sol tubéy yëfi góor la. Muural sa cër yi te sellal ñaan Yàlla buur mu musal la. Sa taar bi ak lii di sa ndaw ab bisa ngi ñëw ñu war la. Sa mag ga ñëw ndaw gi tàggoo ngay naag di jum loola mbir la. Nga xëy di rëcc lu ñaaw lii te booba kat dee nga xaar la. Sukuraat fa ngay njëkk jaar yi xalaat ko ndax ci tar la. Soo dee ñu suul la ci biir suuf fa ngay desit sax yu wër la. Nga weete weet ami naqar di jooy te kenn du nax la. Te doo fa gis du say jëf mu ñaaw mu taaru sa yëf la. Sa jëf ji fii mooy sa wéttal ba mel ba tar na lu xóot la. Jëfal li yiw bala ngaa dem xamoo si biir wala tey la. Bàyyil lu ñaaw yow sama ndoom tey jëf lu baax muy musal la. Lii laa amoon lu ma lay wax, jibal yiwal ndax ñu naw la.
Bég naa bu baax ci sa wax yaay, bu may tayeeti ci roy la. Fas yéene naa muur yaram wi te tuub te dellu ci Yàlla. Di jaamu buur te ko sellal ba teggi tiis wii ma teg la.
Alhamdulillahi bég naa, lii laa bëggoon tax ma woo la. Lii soo defee jàmm am kon may bég di ree dal di fal la tegaat la kaw di la ñaanal. Man maay sa yaay du ma bañ la. Bu doon ni may mbay mbaax tey daa jël li baax lépp jox la nga mujj gën ñëpp di sang nga say moroom ñëpp naw la. Ay doom cofeel gi ma am man ci yow xamal ni gu rëy la. Naa sant buur bi te julli alal mukarrami mbër la salaatu rabbil aradi alayhi ak ku ni moom la.
Kon mi ngoog yaay ji li war ko rek la def loolu lu rëy la tegaat na doom ji ci ak njub ba mu far dellu ci Yàlla. Yaay yi nañ jaar ci wilew yoon yee sa doom ndem dafa moy la.
Ay wa kon ñu jóg wogasu gaayi gaayi nan taxasu. Maa ngi wax ba nun laxasu door a jóg te dal di nosu. Abdulaat ñangay ki ko wax kon ñëwal te jël ko de dox. Bëgg nan nga wax nu lu tax yow nga naanu nan wogasu.
Di sant bu baax di gërëm it mbokk yi fi teew yëpp, ñu ci seen suñu mbokk, suñuy xarit, di suñuy sëriñ, sëriñ Xalil Mbàkke ak sëriñ Abo ak sëriñ Maam Mor, ñoom ñëpp ñu ngi leen sant bu baax di leen gërëm di rafetlu jotaay bi. Jotaay bi lii li xasida gi ci buxoorul masnua maa ci yiñ inventé ci la bokk, bokkut ci baxru yi nga xam ne boo toppoon Xalil 15 baxru, boo toppee ak fas 16 baxru, xalil ma baxru yi nga xam dañ ko fent ci la bokk. Maa ngi ko tudde woon njuuma guy boome. Njuuma guy boome maanaam li waral xasida gi it mooy dafa amoon comme ab waykat moom day dàkk actualité di ci way, amoon na gaa yu fi doon jaar yoo xam ku nuyu ba weesu la nga yëg ne am na loo manqué. Loolu ci lañ jële woon xasida gi ne warees ne leen yàq lu mel ne xeme. Fa'ilun mufa'alatun ci la, ci moom la xasida gi tëggoo. Fii la tàmbalee. Bismillahi rahmaani rahim. Ay wokkoon ñu jóg wogasu, gaa yi gaa yi nan faxasu, maa ko waxtanan laxasu, door a jóg te dal di nosu. Lii ma gis dekat waxuwul, bun taxaw ni xujj gënul, nan ko gëstu ndax jafewul, ñor gi képp moo fi amul. Ñii ma gis ñu ñëw di njugur, yóbbu ay kafin di fi lor, fudd ndiggi rekk ci war, nan ko def ba ñépp sawar. Xawma lii lu jar di ko def, yóbbu yëf de kenn du ci kaf, ñàkk kersa nekk di jëf luy waral ci nit jëfi dof. Nit ku ñëw di gëstu ne ko summikul ma lambu ja ko, naa ko yow de kenn jëlu ko, xam nga war ma fekkiwu ko. Léegi léegi lor di ci jib, léegi léegi lor di ci jib, jiñ ko nit ku sell ku jub, fekk ñëw na rekk ci barab, mbir ma xew fa dal di ko dab. Nit ña naa na dee bu mu raw, buñ ko bàyyi lii dafa sew, xam nga gaa yi lii dafa daw, aw yaram ndegam dana daw. Lii ma wax du lee bi safal, day lu am ne mbokk la dal, tuuti kon mu gaañu gisal, fitna ji dafay naxasal. Wóolu kenn daanaka yow dañ na ngir ci mbir mi fi xew, mooy dafay waral nit a bew, lal li jot na rekk baraw. Nee ñu kenn ñëw na ci nit, def ko lam ko def te yëgut, bam demee la kenn tamit ñëw mu jiñ ko dal di ko fët.
Xoj ko naa ko yow sama yëf, gorsa naa ko yow danga dof, gaaña naa lu xew lu mu def, fii nga jàpp kat dafa saf. Waaja naa ko lii nga ma def, kii nga naa ko maa la ko def, yow bu dee dangay bëgg a dof, wax ko aw nga yoonu tërëf. Foofa lan ne sàng ba ay gaa yu egsi del ni ki dey. Foofa lan ne sàng ba ay gaa yu egsi dal ni ki dey, bii diggante lii di fi ay dem ci yoon na koy mën a fay. Ban demee ba egg ba dal takki der ya dal di jubal seeni wax ca nit kamu dal naa ko yow la ay wa waxal. Waaja naa dama gisatul ay këfin ci man tabudul nuyu bi ma waa ji defal aw ma yëg ci man lu ma dal. Takki der ya dal di ko wax kun fi rey ci lii ci lu sax nit ka njëkk a jiñ lanu jox xaqi rey ga kenn duñu nax. Kooko def ko ci kasorak moo ca yellu ngir dafa nag woote rey bakkan ba ñu jóg rey ko kon de lii du ko ji. Dal ne waa ji yow jege fi, lambu naa ko lii mi ngi fi, ah dangay waxantu ci fii, yow sa xel mi kat niwu fi. Kii bu faatu woon dana am mbir mu rëy mu xew ci ngëlam, kenn du xam mu nag mu nekk ëlëm, jar na kon ñu jóg de ndaxam. Man dama taxaw ci barab tàmbalay joxe loxo ci benn cam di nuyu ko képp, waaja bañ tam waaja bañ taman du ma rab. Maanaam di ko nuyu mu lànk daal, jàpp ne xëy na ci gay la bokk. Man dama taxaw ci barab tàmbalay joxe loxo ci benn cam di nuyu ko képp, waaja bañ taman du ma rab. Moo taxit dañoo war a jóg, teel a jóg dafay jëli mbég, waaye fii dafee war a jóg naa ci mbir amul solo rek. Xeebi xal mu lakk sa kër, maa ko gis ci lii lu mu jër. Ndaxte dégg nga nit ñu dar ñuy rotal ne gis nañu far Yàlla, xam nga lii dafa ñëw sof ci fit yu rëy yi fi xew. Ndaxte kenn waxul ne selaw, boo gisee mënaa ne selaw tekkiwul ne kenn waxul, waaye wax ju génn matal ciy woroomi jal yi ñu jal soo ko yow gisee de waxal. Moo taxit yu rëy mi ngi am tey yu sew yu ñàkk xorom, doo wax ak ku dul ka nga xam soo moyul mu dal ne la xam. Surtout dëkk bi ñu fare jaamu Yàlla moo fi ware, loo fi def ci yëf yu bari ndaxte yor nga dem nga përi. Loola yow taxul dëkk bi sëñ bi sos ko yow sang bi, kon jëlal ma yow takk bi soo xamul xamal dëkk bi. Jàng julli bay jaju ba tënk baa ma wax la nga ba mooy ndigal teyam ci jiba moo du bul di seeti daba. Dëkk bii du sowwu du ndar waaye Mbàkke képp a ko dar. Mooy gafee di tëgg sabar ndaw ña dem fa dal ni xasar. Dox di tux dinaa na këtëb wadd yow di fecc ne rab dem di fekki ay coro ëpp am na Mbàkke nan ko xarab. Nan ko wax sëriñ bi mu dañ ndaxte ñun dañoo war a bañ lor jafee ba juñ. Nañ ko wax sëriñ bi mu dañ ndaxte ñun dañoo war a bañ lor jafee ba jóg di ko jañ xàq ji de buñ ñu ko xañ. Yal na Yàlla may nu jubal sax ci jub te sax ci ndigal, may nu jàmm mucc matal ak garaw te kenn du fital. Abdu doy na fi yamalal ndax nga mucc ci mbelelal ay wagaay yi kon nañu dal sosi ndax ñu egg ñu raw ndax ñu egg ñu dal. Xam na maa ngi jégalu ndax dama ko mosut, maa ngi jégalu baax. Jërë ngeen jëf, asalaamaaleykum.
Merci ñang aja jëfati gaa yi maase nañ bégati, yàlla na buur di lay fayati loo laxas mu far laxasu. Seexu naa keneen ki ne ñëw ngalla yow mi woo ko ca kaw ngir mu dikk way lu nu naw lépp jub ba noppi nosu.
Xanaa ñuy bàyyiloo xel ñi fi toog rek ni incha allah am na ay cax ak ay tekki ci biir, ay xuloo yoo xam daa dox borom diggante taximaan ak borom sareet yépp ngi fi incha allah. Waaye dañoo bëgg ba dañoo julli timis incha allah ñu dalal baas borom bajara yi nga xam ne moo yëngal dëkk bi. Man jàppoon naa ne sax Tuubaa la yam, waaye dégg naa waa Dakar itam ñi ngay baj baji ndekete. Bu ko defee dafay mel ni ki daa bokk ci baxru yu bees yi. Ku ne xam ne ne baxru moom liy cosaanam daanaka mooy way rek, daanaka mooy taasu. Xam naa ko xooloon Xalil moom ay jamonoom, jàpp naa ne xam naa bu yoroon ab galan di tëgg moom kenn du ko dàq tëgg. Bu ko defee kon Sëriñ Ahmadou Bass bismillah. Failatun mafailu dafa tëggoonu am solo, mile baas moo ko jël solo di ko riimeenu toftaloo na ko jàngal ñi fiy daje ba nu maaseeti baj baji. Nañu woo baas mu ñëw fi ngir bigalaat xol yi def fi mbir, bajaaraam ñépp a jox ko cër dafa làmboog njëriñ lu biir. Aca kon nay loxoy daje ba ni taj taj ñu baj baji.
Wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa xadimihi wa kulli man amana billah. Awnaka ya muinu wa bika nastain. Noo ngi jéggalu kilifay jataay bi, di leen nuyu, di leen ziyaara bu baax. Xam naa bu ñu ma ko mayee sëriñ bi waxtu wi jege na, waaye ma gaaw rek am xasida goo xam ne dama ci ziyaara jëme ko ci sëriñ Moussa Ka radiyallahu taala anhu, ngir ne jataay bii ñu jekki di ak ëttam yàlloo na lool nu jëme ci moom dara. Door a ñëw nag nu ànd baj baj incha allah. Waa kay tubarkalla. Kon maa ngi koy jéglu baax nag, su ko defee ñu kii ko rek mu daal di kii, ñu daal di mën a kii incha allah.
Waaw kay, tubarkalla. Waaw, xam naa dama koy tudde une minute de silence, du noonu lañ koy waxee? Ah, tubarkalla, ñu rendre hommage sëñ Moussa Ka ci làmmiñu Ahmadou Bass, fa tabarakallahu. Bismillahi rahmaani rahim. Ma del si ubbi wenn laf, te daa di suubu wenn lef, taroy ca gaa ya wann lef, way mbër ma taaralan wolof. Ma del si ubbi wenn laf, te daa di suubu wenn lef, taroy ca gaa ya wann lef, way mbër ma taaralan wolof. Kanu rëtël la danga ngoon, jubbanti yit la ca dëngoon, ba mu joyee ka ko lëngoon, ba get ko jar ko faf ko luf. Maam Njàmbe Seex Muusal Kaliim, waykat wa addu ñépp luum, ngir moo di xaadimul xadiim, semmal na mbër ya daa walif. Dab na wolof ci ak lëndëm, fëgg pëndëm ak i lindëm, fóotub dandam, sàjji dëndëm, mbindëm tungoom soloy wolof. Dab na wolof ci ak lëndëm, fëgg pëndëm ak i lindëm, fóotub dandam, sàjji dëndëm, mbindëm tungoom soloy wolof. Taaraar na segg bépp baat, làkk wi moo tax mu jubaat, moo ko nosal ay caqi baat, rangal ko jongomay wolof. Moo tax ba waykat yi wedam, kenn jooyatul gent idam. Tey fóore yaa ngi ñëw di dem, di yóbbuloo léebi Jolof. Jaar nga wolof suuf ak ca kaw, jaar ko ca ñaari wàll yow, jaar ko ca penku ak ci sow, fu nekk jaar nga fa wolof. Bawal ji jël nga seen waxiin, Saalum ji jël nga seen waxiin, Kajoor ba Njaambur yaa fa xiin, say waame nandal na wolof. Gis naa ne doy nga delluwaay, làkk wi tey yaa tee mu naay, yaa jóg taxaw di ndey di baay, làkk wi yaa ko tee suruf. Fekkoon nga muy sàll wu yooy, yaa ko yafal ci ñax mu tooy, wulli ko tàggat ko mu nooy, du xoox du mamb du tërëf. Fekkoon nga làkk wi sa ngéem def baayo génn aw sangeem, ngañam ya gëmmu lépp giim, gilin yi njàmme yaa ko ëf. Fekkoon nga suunam sa nduxum, nga dog ko bay ñaxi waxam, ndoyor ga yaa segg ab raxam, tey noo ngi muucu lem gu saf. Daabam ja wallet ngay wexam, fuddan ko lakk ak laxam, ku soobuwul sa mboor du xam leeraayu làmmiñu wolof. Fekkoon nga jarga jépp saaw, kenn xamatul caata ki taw. Ngërët la jekki doora laaw, lam wëttalan ci jur gu xof. Wolof a ngi wuyow turam, wolof a ngi woddoy siram, di ñibb siy fanaan këram, gërëm la war na tey wolof. Baatam ya suulu yaa ko jeex ci bépp gox, ba ne ko ci xacc xumaag ja ba mu weex, xocc xalaama jëm wolof. Baatam ya suulu yaa ko jeex ci bépp gox, ba ne ko ciix xacc xumaagam ja mu weex, xocc xalaama jëm wolof. Kenn mës la dégg ku tëral ci làkku giir wa muy teral lu dab la Seex Muusaa tëral ci tëri toggaley wolof. Xuus nga ca géej ya fi Xaliil tegoon, sadaf ya yaa ko jeel. Jàlle nga géej gaalug cofeel, sëf ca lu waykat mësta sëf. Soppi nga mboolem tërëliin yan daa foyeeka tër ci neen. Yaay waane, yaa jëkkaw tegiin, yaa tépp, yaa diggi wolof. Fekkoon nga way fatt taraj, ñu laf xubéer ba faf ko tëj. Yaa gàddu say xepp di toj ba tijji làmmiñu wolof. Làkk wi yaa ko feeñalaat, taaral ko, ñépp a ko ñalaat. Yaa tax ba làkk wii ñu laat ay sakketam ba di ko maf. Yaa lakk làkk wii ba tax mu ñoŋ ci ndog menti marax. Yaa sippi ab raxam wa tax kenn mënta sankati wolof. Kuy ŋax ne xaa, ku ne mane, cantam ga war na laa gane. Say bind duñ ko sàggane, xam nañ ne mooy atte wolof. Alhamdulillahi ndaxam lu masa rabbu ci mbubbam, da koo solal Bamba mbégam xiyaari saadati salaf. Dib dann dëgg tax mu jam Ci wenn saan ñaari piccam laa xoy ya sooy nañu acam njàmmee fi jam jongi wolof. Moo lare jam ci wenn saan jotal ga. Tabarakallah. Moo lare jam ci wenn saan jotal ga jommal na xasaan. Moo daa wasal cig takkusaan lu jéggi nitti nitti laf. Saxbaanu sak fataa saxbaanu sak fasaaxatoo waral mu gontu taggatoo. Sunu demee ba taggatoo aw tagg faatu ci wolof. Boo sayri sag balaaxatoo waral taggam ya laqatu. Sunu demee ba tëggatoo kenn dootu walli jël wolof. Yaa tax ba waykat yépp giim di gàtt yow nga di gëléem. Seen tuuri lef ma yaa ko leem, yaa rey ña daa sewal wolof. Yaa taarixal Cheikhul Xadim, yaa tax wolof yi di ko yéem. Yaay werekaan wa yaay xakiim, mbiram yi yaa ko wan wolof. Ñaari jasaa u yi nga fi jur moo dambe Saalum ak Kajoor. Ñépp nga cay riim ak a joor, kenn mënta feelu say wolof. Bi nga demee la ñépp sooy, làkk wi làmmiñam di jooy, lewam wa booy gàncax ga gooy, yaa suuxatoon dëri wolof. Nit ñaa ngi koy saf ak a wóoy, di ko nëxal ba mu ne wóoy, di bëmb kay biññ ni looy. Ba nga demee la wax yi dof. Ba nga demee lanu ko fañ, ba nga demee lanu ko bañ. Daa mel ni daa xuloo ki tuñ, kenn nanguwul dégg wolof. Jëggaaniwul ñu koy jëggal, te jëgg manti koo jagal. Tey amatul ku koy ñagal, wolof yi wallu leen wolof. Jot nañu bokkub taxawaay, te takku samp ab jataay, te jiima rët li bëgg a daay, fay daay gi takk, fay daay gi takk ci wolof. Yow taxawal Ahmadou Baas, jullil te sakku yiw teraas ci barke njàmmi ngën ji xaas, te teggi tuur yi wépp lef, te Yàlla dolli ma xorom, te donn loo ma ci xorom, xaar ma lu wokkutëb dërëm ba ma fi may wayal wolof. Yaa rabbana salli ala njol makka xaayidil mala maal xadimi zil ola ak njàmme may jantab wolof. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Tabarakallahu. Waaw, ma xaaral ma def sama xaalis bi ci sama poos, boo ko defee ndax ñu mën a baj baj. Waaw.
Ñu ngi siyaare mbooloo mu tedd mi fi daje ci jataay bu am solo bii ñu daje di def lu am solo lii. Waaw, muy liggéey boo xam ne dafa jëm ci maanaam fonk sa bopp, taxaw ci moom sa bopp. Ndax lu mel ne aw xeet, yaakaar naa ne lu mu mën a def ci xam-xam ak lu dégg naa fi léegi kuy wax sax ci woy yi, ku doon tudd xawma Sénégal naan ci at yan moo nga tolle woon ak Corée xawma. Te loolu boo koy seetlu lépp itam, yaakaar naa bokk na ci sabab yi sukkandiku gu ñuy sukkandiku ci suñu jëm kanam di ko teg ci ay làkki jàmbur. Làkk dafa bokk ci jumtukaay yi nga xam ne ñooy jëmale nit kanam. Ndax ku ne xam na ne xam-xam ci la nit mën a jëme kanam, te xam-xam nag mënoo koo amee ci làkku jàmbur ci anam gu yomb. Moo waral ñuy daj lu bëree bëri ñun waa Afrique yi ngir dabe te mënuñoo dabe. Am na woykat bu ne woon: yow nit ku ñuul, ñëpp a ngi yéeg ngay xoole, te it ku jug nga toŋ ko may ko doole. Te loolu boo koy seet, toŋ ak may doole gi, francophonie bu mujj bi fi amoon rek misaal la ci. France amu làkkam, bëgg a am influence ci àddina bi, bëgg a am doole, moo waral mu jël aw làkkam ñëw ci ay nit ñoo xam ne sore nañoo ak moom ay nangami junniy kilomètre, galeen seen aw làkkam, bëgg ñu sukkandiku di ci jànge, moom mu amee ci ab influence, benn, mu amee ci dooley politique ju rëy rëy ci àddina bi, amee ci dooley koom-koom ju rëy rëy, ngir mën a dem, ñun ñu des di ko toŋ muy jàll, ñun ñu toog ci suuf. Loolu nag bu ngeen dee def jataay yu mel nii, jataay la yoo xam ne yu jara soññ la ak maanaam encouragé ko bu baax a baax. Kon nañ jàpp ne am na loo xam ne taxawaloon nañ ko fi muy académie wolof. Yaakaar naa ne ñun ñi ñëpp ci lañ bokkoon, daan ci yëngu. Ndaje lu mel nii nag bu amee, dafay jot ne lii moom day mel ne maanaam lu am solo la loo xam ne xar baax la, maanaam nañ ko fonkaat bu baax a baax, te xam ne bànqaas la ci académie boobu. Man nag dafa amoon ay, maanaam ay lu ma bëggoon daal ñu boole ko ci, muy wolof yi ñuy woy, maanaam mbay woy yi ñuy dajale, li ñuy def fii, ñu lijjanti ba ak kuréel goo xam ne day taxaw ci di ko dajale, Am ci biir gi. Su ko defee mbootaay gii tamit ñu nos ko muy banqaas ci académie boobu, nga xam ne lu jëm ci ay woy ak yu mel noonu, maanaam moom mën na koo yore. Su ko defee woy yi ñuy def itam ba luñ néewal baati arab yi ñu ciy dugal ak baati tubaab yi, loolu lu am njëriñ lay doon. Lu am njëriñ lay doon, ndaxte maanaam woyu woy xaaj ba dooni baati wolof, beneen xaaj ba dooni baati arab wala yu mel baati arab, naka noonu nga def ko ci bu français bi, loolu it yaakaar naa dana wàññi valeur, maanaam xiimay, maanaam wolof bi ak woy wi ci jëm boppam. War nañoo lijjanti tamit lii nuy def, ñu wutal ko wut lu mel ne maanaam ab lu xawma teg lañ koy mën a waxee, xawma maanaam ab raayo wala nuñ ko mën a waxee, benn jaayisa, maanaam neexal boo xam ne dañ koy samp, boo xam ne ñii def yëf itam ku ko ci, maanaam ku ci gën a kii ñu teg ko. Man jekk naa ci man caa bokk bu baax a baax ci wàllu jàpp dugal ci alal ngir yëf yi jëm kanam. Li ci topp itam mooy université Touba bii nga xam ne ñi ngi ci jublu. Buñ noppee, bokk na ca naal yañ ca def, am na ay li ñuy wax barabu gëstu, muy centre de recherche boo xam ne lu jëm ci làkk wi dooleel nañ ko fa bu baax a baax. Bu ko defee danañ man làkk wi, làkk jëm moom dañoo war a lijjanti muy làkku xam-xam, maanaam ñu lijjanti ba téere yeeg yëpp ñu koy tekki ci wolof. Su ko defee centre boobu dana fas yéene na caa def ay liggéey yu bëree bëree bëri yoo xam ne naal nañ ko ca. Yooyu daal bokk na ci yi nga xam ne maanaam bëggoon naa ñu waxtaane ko fi. May dolli di feddali sama mbégte ak sama maanaam ci jataay bu mel nii. Te di yëgal ne daal moom wax dëgg Yàlla maanaam ñi ngi ci biir, kenn jiituwuñu ci. Te itam nañ ko gën a nosaat, yokkaat yëf yi, gën a maanaam dolli yitte ji daal. Loolu moom mooy li nga xam ne moom bëggoon naa ko ci wax. Di santaat bu baax nag sang bii ci woy wu am maanaam yi mu def léegi ci sëñ Moussa Ka mi nga xam ne ak li mu ci wax. Muy koo xam ne maanaam du ñun ñoo koy wax, waaye addina bépp ñu ngi koy tudd di xam. Maanaam du rek dafa indi yëkkatiwaat wolof, defal ko lu am maanaa, waaye daf ko defal maanaam taarix li mu ci bind. Donc boo ko xoolee ñu bëri ay marjeex la boo xam ne ñu bëree bëri ñuy bind ci yeneen làkk yëpp ci moom la ñuy dellu. Te loolu itam maanaam solos lim liggéey maanaam dugg na ca biir. Kon nag ñu ngi ciy sant di rafetlu moom itam way wu am maanaa yi nga xam ne defal na ko, fees dell ak maanaam fees dell ak adab ak baati wolof yu xóot. Kon ñu ngi ciy sant bu baax a baax. Asalaamaaleykum.
Bismillahi rahmaani rahim. Baxru bi nag ni ñu ko waxoon léegi, failatun mafailu ci lañ ko tëgg. Failatun mafailu. Mu ngoog bajara maa ngi baj baji. Fu way wi daanoo rek mën nañ ko tontu. Waaw, gaa yi xam nañu way wi fu mu daanoo rek mën nañ ko tontu. Madu Mbàkke sama xarit, ba ma noon baas jëlal këyit, wile way def ci ay bëyit, Madu yaay faatu nel bërit, su ma àddoo danan daje. Faxilaatun mafaaxilu, aji way mësti koo solo, Madu jàppal bi lépp daloo, ndima fum yeese am solo, ku mu neex sañ nga maa ko ji. Sunu yaay faatu kën mbiram, ku fi xam war na caa xalam, la mu daa def ci biir këram, ba waral may fa géy dëndëm, bajara maa ngi baj baji. Sunu yaay soo yeboo tëddal te nelaw, yaaya yoo saddal, wile way maa ngi lay yettal, galanub way te lay tëggal, bajara maa ngi baj baji. Duma deñ nag di sat di way, di la way way wu gétti way, wañu daa way ci faatu gay, di la bal jaagalan ko way, sama way lépp cay daje. Sunu yaay laa ne say jikko, ku ca jël benn doom jikko, su ñoree ñépp seet si ko, wuti leen suuf sëriñ jikko, faru leen tex faraasu ji. Su guddee ñépp dem tëri, du ko tee jóg di kër këri, bu ayee ñam wa day bari, ku ne jël kopp yey jëri, bu yakkee ñépp a fay daje. Sunu yaay boy du xas du jëw, du xoloo yit du wax ca kaw, di teral mag di teete ndaw, te du xeeb loo ko jox mu naw, su meree muñ la koy faje. Du wëree luy wuti dërëm, su xëyee sakku ay ngërëm, bale fóot yàkk ay dabam, su añee jekk cib ëttam, du wëree luy wuyuy ndaje. Mësumaa gis ñu atte ko, mësumaa gis ñu yedd ko, du desal ñam ba bitti ko, du gëjeeg nit ba fàtte ko, su bégee yit du baj baji. Bu la dee yar da lay digal, di la naxtaana kay bégal, su nu taajee mu lay tegal, te su tàngee mu lay daggal, di ko jal teg ba day daje.
Ku tawat yaaya lay ragal, gone jooy yaaya koy tëgal, su daloo day joxey ñëral, ba jaral mag ña yag yagal, di ko way ak di baj baji. Ku wasin yaaya koy ruyal, ku ayeet yaaya koy tayal, bu xippee yaaya koy layal, ku wasin yaaya koy foral, ku feral foofa lay dëji. Sama yaay yaaya yoo dukkat di la feccal te naa daggit, di tëlëj tey fa giy laget, di la laajcal ci say këllit, di la tàccul di taj taji. Sunu reeree mu natt njël, di ko soq ak di wal ba njël, sunu yeewoo di jàng njël, ndeke buntam ba sax tëjul, ku tëreegul na muy tëje. Sunu yaay boy du tudd nit, fu mu nekkul du yàq nit, sunu dee wax ca lam xamit, la rafet lay waxal jullit, dafa jaaxal ku koy raji. Rajo baa far di wéttalam, su jullee jàpp ab dogam, jukki baa far di am ñagam, ba mu daa xaare làmmiñam, ca la daa sax ba gon lu ji. Du wax ak nit ba wàññi ko, du xamal nit ba wuññi ko, ku mu yàndul nga ràññi ko, kanamu mbég la ràññi ko, du tëjal kenn kay tijji. Dafa yiw dal na muy waxe, te sawar tey na muy doxe, lu mu xam yéemu koo joxe, te su deeree du tex texi, du doxi walli ay bañe. Xalamal nag ni may tege, galanu way bi may tëgge, te xalil masti koo fëgge, tabalay bakk yey tege, buntu buur Yàlla duy tëje. Faxilaatun ji may dugge, ku ca teeyul dangay soge, na nga jàngat ni may doge, ndembalax wuute nag rege, lu wérul day yeyoo faji. Jërëjëf yaa yeyoo jëfal, sunu ndey yaa yeyoo kafal, mëdu ràccal ma lay sifal, sama waay am na saf safal, ku ko mos dal di baj baji. Su ma aardoo damay nëxal, xeli jàmbaar yi may waxal, ku ma dar daanu kon doxal, fa supar mbaam du koy daxal, jigéenu way falaa dëje. Su ma sooboo ci géeju way, watu lay jël di jax di wey, du ma lal diis di kaa lijjey, su ma sànnee sa daf du moy, sama mbaal diis ya day mbeje. Su ma jooroo damay yëngal xoli waykat yi may tëggal, su ma diiree xarit sëggal, du ma moy njong la may fetal, sama sox doj ya lay toji. Sunu ndey way wi yaa ko jar, sama yaay yow la yaa ko yor, tabi yiw sell mooy sa cër, mën a muñ yaatu yéene xër, jërëjëf jar nga baj baji. Ku ma soppal sa yaay jógal, gësamul mbaa nga dag dagal, sunu yaay boy lanuy sagal, sunu yaay yaay yoo tëggal, di la tàccul di taj taji. Ku sa yaay neex jógal taxaw, di ko liital lu man di xew, tata taj taj na jóg ca kaw, te na riirit bu kenn taxaw, tata taj te nga yey daje. Sama yaay daf ma daa bégal, di ma ràngal perug di jël, bu ma jooyaa mu may tëgal, di ma yeetal te may tëral, bu ma boot dem fu raj raji. Su ma woppee mu daa di dof, ba ba may wér ma yaay du kaf, lu mu ñam day lewet du saf, du ne is senn saa du xef, su ma tiitee mu baj baji. Su ma nee is mu naa ma mas, su ma nee ix danaa ma cas, su ma feexul mu daa di las, kanamam fit wa dal ne mes, bu ma woppee xelam tëje. Yile nag gor su koy xalam, war a weg yaay ci ab xolam, te fexe seddalub xolam, su ma nee way na jël xalim, na ko daañ dem firul ijji. Bala may tàggutoo gërëm, xale bii sëy di wut ngërëm, gore yiw nopp borom këram, sa yewul xaatima xërëm, te du ŋaayoo ngireegu wujje. Dëgëral muñ sa tiisu sëy, bu la mer yan bagaanu fay, sunu jekkee ba Yàlla fay, li nga daa muñ ci néegu sëy, lu fa baax yaa ko fay mujje. Ku ci teen nang nig jamal, lu mu jur mbott lay yemal, ku ci boofal ka muy sëyal, lu mu jur siggi nig jamal, gu ñu dul ràng kay loji. Sa jëkkër sàmmalub sagam, di ko raamal defub sagam, di ko jiital defub dagam, na nga sew ngir dabuy ngërëm, ëllëgee sa njaboot dijji. Ngërëmul sëy du njot ci lex, natt ay laj ko lañ di rax, aka armal ajug marax, ku liggéeyul dangay torox, na nga jàngat ni ñuy aje. Ki fi sew bay nirub karang, ka fa rëy bay didig deleng, ka ñu fay xeeb ba koy feleng, ka ñu xejjal mu def keleng, ka fa jëf rekk ka fay gañe. Sama jeeg bul di gaaw a nëx, na nga tey dal te nii wi wax, sama jeeg Sàmba bul rabax, rikki jekk ku ne rikki jekkil te wàññi wax, ku ne gaafal na mor ndaje. Sama tëx miis bi ay caxam, bu fi tëx miis ba doo ko xam, ku ko jël def ko ab caxam, dana am ndam fa gaaña xam, ku ca waaj raw ci sab daje. Bajara maa ngi baj baji. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Noo ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen jéggalu.
Failatun mafailu ci la baas peese ay kilo ne ko cas dal ne fàddilu sama waay maa ngi toggulu bu ñoree yekk koy dëji. Ma ne baas sant ñeel na la li nga way yaay yi jàll na ku ko way way ko war na la ku ko xam def ne baas mile wala fal wala man fàllu koy tëji.
Ana waay kaasi sun kafe dañu naanul te ñooy dalal. Bu ko defee nag mbokk yi, mu mel ni ki dañuy dugg léegi ci wàllu groupe yi. Tey kër gi daa jaxasoo, juyoo fi tàbbi gu tar, nday mbaaco nday maane ñoo xëy dal di dal ci Aram. Te Moodu mooy jëkkëram, day waaja dellu itam, ñu woolu Baay Abdu ngir tey jii mu rek la këram. Te Moodu mooy jëkkëram, day waaja dellu itam, ñu woolu Baay Abdu ngir tey jii mu rek la këram. Asan ma ngay wooyi fee, Baay Abdu jóg na di ñëw, lim wax ma bàyyee ko kon saa gaay yi man te wedam.
Su Muudu yewwoo balaa dem soxla naa ko Aram. Asan demal woo sa baay tey jii mu rekle këram. Aram dama yeb te sax lim nekke maa ko ko may. Tey jii la may xam ndegam man maa juróon jëkkëram.
Umpaañ bu bëri ba su booxul lii ku yewwu di wax su dee li may dafa lay rey Muudu maay jabaram.
Aram, yow lu xew? Man maa ngi ñëw di nelaw ngay pel-pel yi wax fajar gii, loolu daf ma ëlëm.
Sa yaaya xëy xëpp may wax moo la yéene du man, man ab goroom rekk laa moo seet ba def ma wujjam.
Mama, lu xew? Yéen toujours yéen a ngi ci ay problème. Lii foog ma woo paa mu ñëw ndax seen werantu du yem.
Bay Abdu kay wuyu yaay ndax Moodu day bëgg dem, mu bëgg tey bala moo dem ñépp wax ci Aram.
Nan dem ma wax Moodu tey ak dëgg wax ko Aram, su nanguwul man ma toog saa kër te bàyyi këram. Buum ak ndeyam maa ko yor, kon war na tey lu fa xew ma dox ca wax ca ba seen bàyyi tàlli bég ca pexam.
Kon xanaa ma nekkal fi Ndey Maane rek. Ndey Maane dafa ak siwut, waaye Ndey Maane moom daa fay rek ñibbisi ci kër yaayam, tasagul sax waaye daa fay ca sëy ba. La ko fa jële nag xam naa Sëñ Lamin Jóob boo léegi dañu ko leeral. Waaye Ndey Maane dane yaay booy da ngay noppi, kii lim nekke dañ ko ci far. Moo doonu tooñ moom mi xëy wàcceel nu gaynde këram.
Dimbal ma Ndey Maane, man xam naa li lay bëgg a rey, defoo lu dul xas ci càmmiñ tey xuloog jabaram.
Baye Abdou nag bu ñu fàtte ni ab takkoor ci biir kër gi, yor na këram waaye day ñëw ci kër gi léeg-léeg rek. Bu ko defee bu ñëwee ñaari mbubbam lay sol, mu mag ak mu ndaw. Bu summee mu mag mi dese mu ndaw mi ci lay nopp la. Bu demee ba gisul lu mu xamul nag, solaat moom bu mag mi rek daal di dem këram di jàppe ko noonu. Aram jigéen Moodu toogoon mbaacu wol ma Asan, su kenn dee wax bu kenn gaaral na ñépp wedam. Ma déglu seen ndey mu wax, ndey mbaaco wax ma lu xew. Soo yeggalee déglu hey ndey maane nag di xeram.
Aram dama def moroom fu mu tollu nag di ma xas, suy dem du tàggoo te toogul xawma tus ci biram. Du xëy ni umpaañ, du root saanaali, dul malalal, du fóot, du paase, du taal cuuraay, du laal lu ma am. Bëggul samay doom lu taala yóbbante kenn du ko gis, da koo sëriñtu ba far yàqal ko ay alalam. Tey Muudu dootuma jox as lëf te dootuma wax lu kurkural say wéetee ndax ko yut ndayam. Appareil 100 000 te léeg ay tiise waxtu jot ci soxna soo xam ni baaxul, lii la daane këram. Ñaan naa ko ab junni boobaak léegi mat na semaine, mu naan ma day démb nii naa ndax ragal jabaram.
Ndey Mbaaco, comme déglu naa say wax dalal tewedam. Aram jigéen waxte boo noppee ma wax li ma xam.
Baay Abdou umpaañ damaa yab fu mu xëyee di ma xas la jël ba ci wax yu ñaaw daa mel ni maa di kalam. Man dama daa xëy bale néegam defar ba mu set, taalal ko cuuraay di toog tey diglu ay ndigalam. Moo bëgg sëy ab sëyam ba mu jeex mu sëy sama sëy, te loolu nag mënta am, lii rekk a tànku xolom.
Teewlul Aram, dégg naa say wax.
Te daw na maa daw fu mu toll tas sama sëy moo nekk yitteem ji muy xëy di gont ak a dem. Faf na sëriñ fii ci saal bii ab semaine la fi am, muy paa bu njool bàyyi ko Saalum di xaaw ak a lem. Jox nan ma ab téere saa yaay moo ko woon xaritam mu dib liggéey muudu yaa ngi loolu tey nga ko xam. Nday maana xëy na ma jiiñ ak càcc wër di ko wax mu doon yi moo tee keroog boobee ma génn këram.
Amoon na bis Muudu mii moo poste daan ma yebal ma dem, mu woote ñu naa daa seeti wenn faram. Man joxe naa benn bis ab reer ñu lekk ba jóg, ñey jot di ñey wocc ndey maa ne ndeyam di ma tam. Mu dooma tee dem ni kon dem naa te lii su dëkkoon suur naa fi këll ma dem suñ kër te bàyyi këram.
Teewlul Aram, dégg naa say wax, ma wax li ma xam. Maa leen yilif, maa fi mag, Ndey Mbaaco maay sëriñam. Ndey Mbaaco Moodu su dee wut soxna yaa ko waral. Tey jii su fekkoon nga aayey togg, lii du fi am. Su Moodu dee sonn kay góorgóorlu, yow li la war mooy farlu tëyal ko nag doomam yi ak jabaram. Soo ko tasee ku ñëwit day tas mu ñaaw ci sa der, di takka kay tasa kay takkaat, du ful la du ndam. Xuloo ka xaste katam jaambur bu yiw ak a wax lu ñaaw ci moom du sa ndam, xam gee du neex jëkkëram. Defal Aram ab goroog doom, kon mu def la ndeyam, nga jur ko jur Moodu, ay dem jàmm dal di fi am. Amoo lu dul Moodu mii, Moodoot Aram la fi am. Aram sa sët yii la am, Ndey Mbaaco bul diggalam. Yowit Aram, Moodu mii yaayam ji rekk la am, te moo taxit bam ñëwee céetal la wàcc këram. Ku bëgg doom war a weg yaayam te sun la nobee ba tax nga bew, bis dafay ñëw Moodu wàcc sa kem. Fonkal ko yaayam ji ak doomam yi, fonki rakam, fonkal ko bokkam yi ak jaambur yi ak alalam. Yaa jiitu del rafetal, kuy ñëw ëllëg di la roy nga am ngërëm ñépp na jub leen te roy ci Aram. Ndey Maane mii su ndeyam dee mer mu mer, su bégee mu bég, Asan bég, ndeyam bég, Moodu bég di sa ndam. Ndey daa jegeb xol te day mag sonn démb ba tey, teraanga ñëw, kon na ngeen góor góorlu wartu meram. Asalaamaaleykum.
Attekat baa ngoo ko atte na ko. Shaayir yaa ngi toog, bindkat yi na ku ne daas xalimaam te xam ne kenn ku ne lay na aw lay.
Jërëjëf Baye Abdou, rek la nga kër gi tey da cocc la def, atte nga, maanu nga, wax nga ak ñoom ci baat yi nga xam. Ku nekk nay kudd rek tey roofe ci gayatam, kon kër gi neex, Mbaaco bég, mbir yépp jëm ci kanam. Bu ko defee, ginnaaw naan naa kafe ba noppi, faaw ma wax ci tuuti ay baat. Bu ko defee, incha Allah, daal di jox gaay ñu yeggale. Moom kafe Tuuba day ma yëg wér ak yaram, am solo lool ci waxtu ngoon la dàq itam. Mu tàng jër ànd ko palaatu caaf mbaa beñe mbaa mbiskin ba sax day dàq gaaf. Am jar itam dana ko jar nde neex na ca, amit xorom polle na yem bum ëpp ca. Suukar sa nay saf waaye bum di ëpp nag, kaas ya rafet set wecc, lii la bëgg nag. Di xel li tuuti tuuti moo ca dàqati, kaas ba bu rembatee dafay far ëppati. Foo xelle tuuti naan ko dal di xelliwaat, nga dóor ci tarmuus ba mu jeex nga noyyiwaat. Bul déglu ab médecin bu naa day tere ko, ku naa la day lor, xam-xamam na yokki ko. Ndax kafe Tuuba ay njariñ rekk la am, murit na koy naanit bu wér ndax moom la am. Xaadim Rasin Njaay, ñëwal wax bàmmeel ak na mu mel ak coono ya, xat ga ak lëndëm ga ak ya ko gaw.
Ci njëlbeen gi maa ngi ziyaare bu baax sëñ Cheikh Abdou Ka, di ko wax la sama baay masoon a wax, doon ko dénk doomu najaayam, naan ko: yaa ibna xaali ya na ngeen di dànn te bañ a ngóoroo, donn naa ab dànn, donn fetal cib dànn, daf ma wóor ne soo dànn wul du tee nga reeraw yann. Fële di woon daggaam du tee jëggaani, moom tool ya soo bayul du tee yalwaani. Ndax ñaari siin ak ñetti xaaf ñooy duniyaa, ca siin ya mbaa ca xaaf ya duuna suniyaa. Sonn bu wér, sàmm bu wér na weef la, mbaa lu ko mooy xaaf yee fi sës yabeef la. Di dox di xat-xatloo ci bunti jaambur, tabbi ci biiri kër di xaar aw jaambur, tax lu fa réer ñuy xeñ di laajte foo jaar, bul mere kenn, yaa deful ak njàmbaar. Li lee di saa ndigal te mooy saab yeete, nelaw yu rëy xaran ya doy na yeete. Bàmmeel amul buur, amul baadoola, kenn du ko raw. Xàmmeewul it kenn kuñ xeeb mbaa ku ñépp di naw. Bàmmeel xamul ndaw, xamul it mag, xamul ki nga doon. Su dee ku baax la nga jëf mooy wan ko yow ki nga doon. Bàmmeel amul kenn kuy muusantu bay xalaraw xóotam nga faw mu am bis bopp dalay gala gaw, dalay gaw a gaw. Laaj nañ ko bis ku fi ñëw tey gan lu muy xala gis, muy tontu naa la mu jëf moom rekk lay xala gis. Amma bu dee bopp ba daa koy toj mu jeng ba tuur, yuuram ga lépp fi suuf lay tuuru, man duma suur nde tell faaram ga. Yérey biir ya tuuru fi suuf, saa sax ya sam ko mu sew mbaa muy ku jëkk te duuf. Di dox di wax ak a nax aw nit.
Ba xëy ne sa bëx ci mpax mu xat nekk faak ay sax mu xal sa ta sax. Kuy mooy na teey maa di mujjug ñépp, kenn du ma raw. Kuy jaamu farlul te bañ cee tàyyi mbaa di ko naw. Kuy moy na teey maa di mujjug ñépp, kenn du ma raw. Kuy jaamu farlul te bañ cee tàyyi mbaa di ko naw. Danaa di naj ñi fi doon aw gan, ku weddi na laaj sangub mi ndeefi ca dencub saadu, kenn du ma ñaaj. Man xawma kenn ku dul ku ñëw ma gis la mu jëf. Diw yiw mu sell, diw yiwu sell amul maslaa ndaxit duma kaf. Laaj leen ma Kisra te laaj aadin te laaj ña fi daa not nit ñi, ñoom ñépp laa tàbbal ci biir abada. Ba jant soox moo di am caatam, kuree da nga jooy. Ku ñëw fi man jubuloo foo man di jaar da nga wooy. Mu lii lu jar ko lu tee ñuy jaamu Yàlla te sax ci fuglu farlu te daw kuy wax di dox di nu nax. Kenn mënta xàmmee ci biir armeel yi ndéem tabaxuñ bàmmeelu baadoola ak kañ doon wax ne moom dafa sañ tabax ba sax soo ko rombee xool bu baax la ca biir ab jal nga fay gis. Na am buur Yàlla moo di xadiir. Ku nekk day féete suuf ci suuf, mu féete la kaw moom suuf, tanaa la mënoo too dox ci kaw sama kaw. Tëddal te noppi taxaar ñeneen ña xal sa te ñëw. Xamoon nga moos maa di mujjug ñépp, kenn du ma raw. Sa kër ya wéet na, sa kër ya wéet na, mënoo faa dellu. Sa kër ya wéet na, amoo wettal xanaa la nga jëf. Njaboot ga jooy nañu, man maay waaju maandu du kaf. Sa kër ya tey mënatoo caa dellu, ñépp a nga luum. Dépense ba dagg na, taalu kër ga mujj na doom. Say soxna am nañ keneen ñuy kaf di ànd di ree, te loolu mooy fàtte nañ say mbir moo tax da nga dee. Ci Yàlla ak jaat, ci Yàlla ak jaat, lu waay wax wax du tee dana am bis bopp ca kaw lañu lay teg, pax ma mooy fa nga jëm. Yanoof la doo yëngu, ñuy dem nit ña noppi selaw. Fuñ romb ñaa di la xool, ñaa naw la, ñaa di la jëw. Daay sangu kuy dunda koy wax. Faatu soo ko defee kuy sangu moom la ñu lay wax. Tontu laa di kafee mu ñëw di wëlbati say cër, nit ña naa ko na bar. Mu naa na ngeen teeylu ak nit kat du bay te du xar. Sooy jug kaneen di ñëwaat tëddaat ca kaw fañu doon la sange doon. Ka nga doon xeebal di laaj ku mu doon. Bur Yàlla mooy Yàlla, teey leen. Ndax ki sos ka mu sos laa budda faaw mu wuuteeg, faaw mu wuuteeg moom ci wuute gu fés. Sallal ilahu ala xayril wara wa ala ashaabihi alfudala, ñoom ñëpp ñooy kumala. Noo ngi jéglu bu baax a baax. Tuuti rek loo xam ne dama koy sàkku ci sëñ bi ak ñu mel ne moom. Jàng nañ fi ay xasaayid yoo xam ne wax dëgg Yàlla li ma ci xam bëriwul te doomi wolof laa. Ma bëggoon nag xasaayid yooyu ngeen di ko wutal li ñuy wax ay turra, maanaam su ngeen waxee baatu wolof boo xam ne daa xóot ci maanaa ngeen bind ca pegg ba la muy firi, ndax ëllëg moo tax soo ëllëgee doom yi ñëwaat suñu bëggee jëriñu ci xasida googu fekk defoon nañ ca ay turra ca pegg ba ñu mën koo xam. Ndax kat bu dee ku mel ni sëñ Moussa Ka, ku mel ni sëñ Bay Jaxate, loolu dana am ci seeni way. Ñun ñu ndaw ñi dañuy gis lu ñu wax loo xam dañ koy dégg rek waaye duñ ko xam. Lu ñu waxatee rek tamit loo xam ne jàpp nga ne lii nit mën na jaay ñëw mu doonu gàtt ci moom, nga def ca pegg ba luy tax keneen mën caa jëriñu. Min lutfi rabbina bina taala tawsiuhu fi nutqina almajala. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Baarak lu lool sama xol mën tiit na ngir li nga wax nan ba ko xel fallu kon lay wax ci lii bu fi lox.
Budul ko nag fàtte dee kon nit ñi kenn du ci bew. Guddeem gu jëkk ga rekk daa jar waaju nekk di daw. Bismil ilaa ma doore tey xamleeti njariñ li a lu daara def bul fàtte. Ahmadu Bam mba wàdd kaay waxal ñu njariñ li waa daara ji xëy defal ñu. Ahmadu Bam mba wàdd kaay waxal ñu njariñ li waa daara ji xëy defal ñu.
Salaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ginnaaw ba nu sant Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu ñi nga xam ne ñoom ñoo fi teew ñëpp, di leen siyaare bu baax a baax, tey jéggulu ci xasida gi bu baax a baax. Di leen jéggulu bu baax ci xasida gi ñu defoon ko ci wàllu alquran, jëmale ko ci Ak ñi nga xam ni danoo jóg ngir di noonoo alquran wala di ca wax ay kàddu, lu bari dana feeñ insha allahu rabbi ci wax ji. Tayit xasida gi lu baree bari sax ngir gàttal ko moo tax ëpp na lii, gudd na lool, waaye dama ko wàññi bu baax a baax, daanaka junj ci rek ay bunt. Bismil ilaa ma doore tey xamleeti njariñ li ëhlu daara def, bul fàtte te xam la waale noonu yi jug tey yàq ko xam ko tey jullit de war naa jàq. Moo tax ma jug ni tas xalam tey jooytu ay jooyu xel ci lii da jar naa ñaxtu. État bi lay njëkke dañoom ñoo jiitu ci ñaxtu bii may ñaxtu, ndax duñ saytu, duñ toppatoo, duñ faale ëhlu daara seen yoon ci lenn luy taxoog waa daara. Te ñépp a xam ne kat ni ñooñ xuraanu nuróowu noog ña buur di roy nasaraanu. Bañ alxuraan yow weesuwul ngay noonoo ñay jàng leeg di jàng dëkkee sonn. Wat naa ci buur Yàlla mi yor saaru gi nde mooy borom bi téye seen kaaraange. Innaa la wax nax nu la teg ca daanele la xaafiduuna noon ja tey duñ baaxle. Seytaane mooy ki leen dugal ci xalku torox te ñeel na leen te ñii ñoo sànku. Di jàpp sëñ daara di tëj ci prison, seen jëf ju bon ji ndax du nuy faramason, mbaa sax du ñoo leen ngemb jox leeni fital, tuur leen alal ngir bëgg a boom ñi Yàlla fal. Xàq ji yell yow ci ëhlu daara matul ba noppi teg ci tëj waa daara. Xàq ji yell yow ci ëhlu daara matul ba noppi teg ci tëj waa daara. Peres bi tam am na si wàll nañ ci wax tappale ak worog wuruj di mbir mu sax. Sosal gi ni sosal gi ak tuuma yi gën naa tar tey ci ëhlu daara ñiyee jar di tër di rey. Tuuma yi niy gàll ci ëhlu daara ngir bëgg a jaay tax na nga songi daara di wax ci ñoom di bind lool xamoo ko, topp sa njortu leerlu woo seetaat ko. Yalwaan mi niy coowoo te jiñ koy donga, gëstul bu baax li ëpp tey duy dongo. Rajo yi ak télé yi ñéppay mbel mbeli ci ëhlu daara wéer ko nag ci tappale. Fii ñépp a yam, ku nekk am nga lu la doy sëkk sa kër lijjanti loola na la doy. Te koo ca wax ci ñii mu fëggub dënnam di woote woom njulit di jaayub xam-xam. Xoolal ma waykat yi di jël quraanu di way ko te yàq ca biir suuraanu. Kenn xàjjiwul, kenn àdduwul ni cell, te buñ ci àddu woon de dootul jàll. Balaa ci kenn yéeg, balaa ci kenn yéeg di dóor ay sonwam, moo xam jigéen la mbaate góor, yow bul ko miim. Faw mu naan ba màndi doog a nekk, mbaa sax mu tox lu bon la doog a jekk. Góor ñeeg jigéen ñi jaxasooy xawaare fees dell ak sobeeg lu bon ñoo réere. Di tudd foofa yow kitaabullaahi, xam ngeen ni ñii ñoom ñépp a nuur ci laahi. Ñoom ñépp a jug, ñoom ñépp a jug di songu ñooñ quraanu sirran wa jahran, ñooy ndawal seytaanu. Noon yépp a jug ngir bëgg daara yépp fay, seen melo mooy bukki yu làmboo deru bay. Mouvement bu ñëw di wax ni dañ lay jàppale, gëstul bu baax taxool ba xam duy tappale. Am na kuréel gu ñuy tuddeet waa Toston, Toston li muy boobu tojee du doon lu gën. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
Jaajafe yow Ahmadu Bamba, wér na sa way wi, am na ay njariñ te neex na. Sëñ Seexuna kan mooy ñëwaat ci géew bi? Woo ko mu ñëw ngir ñu doxal liggéey bi.
Bi la saa'ira yi bëgg a way, jël na muqtadab bi ko doy, natti ciy bayit di ci way sunu maam ja Jaaratu la. Soxna Asta Mbàkke ñëwal way fa soxna Jaara waxal ngir jigéen ñi roy ko wayal Maryaman di Jaaratu la.
Nan digloo di may bëgga way saayiram bigam na ko doy, moo taxit ma fëkk ko tey ngir di way Jaaratu la. Soxna Jaara mooy ndey mbër gën jigéen ñi, way ko na war, moo taxit ma njekki fajar bëgg di way ba jant bi ker. Mas gi tey ku leen bëgga raw faw takkoo di tey gën a daw, foo guddee di bañ di nelaw, mooy taxit nga am lu ñu naw. Waaw wallaay, ku dem Poroxaan xam ni kii de raw na jigéen ñépp, kenn dootu ko seet di def lu raw mbiram ci saman.
Soxna Jaara moo bari ngor, jaamu woon buuram ma ko ñor, daawul itte woo demi tur, dàggasante ak jëliku, daawul kër këreeti di ngir topp àdduna ak di ko dar, jaamu Yàlla rek ba di buur la defoon dexam di ca ñor, la defoon dexam di ca nuur. Gudd fan de luy njariñam, def lu baax a gën na nga xam. Soxna Jaara gàtt fanam teewul di def du jar di xalam. Ku fonkoon la ab sëriñam lool te dégg ay ndigalam, moo taxit ba tey li mu am mukk kenn dootu ko am. Dawuloo ko gis mu di jëw, tey waxam du ñaw te du sew, di wërante ak wëri xew doonu toon mbiram dafa raw. Wuute ak jigéen ñi fi tey sëyatun te dëkke di fay, boole koo ki dil mën a lay, koo ci soobu ay nala doy. Maa fi doon xalam te di way, soxna Jaara way ko du doy, yal na buur musal ñu ci ay may ñu ñuy dëkkee mën a way.
Waaye tax ma wax ne way nga kañ nga kon jërëjëf Mbàkke, way yi neex na nga faf way ci Mariyamun banu kaf bu nu kaf ngir du roy ci Jaaratulaa. Kon Sëriñ Mamor Mbàkke, mu mel ni ki ci baxru njuuj njaaj la way soxna Jaara, da koy def at mu jot, mu mel ni ki bii mooy bi nga xam ne mujj na koy def ci at mii ñu génn. Soxna Jaara la way kon ci baxru njuuj njaaj, say xomor la galan bi mu ko tëggee lay daaj.
Maa ngi nuyu ak siyaara ka ndokkeel bokk yépp, di ci jiital kilifa yi fi teew, waaye tàmbalee ko ci Sëriñ Modou Ka mi nga xam ne mooy xalifa Sëriñ Moussa Ka, di ko siyaar baax, di ko ñaanal sunu Borom yàggal ko te wéral ko, njaboot gépp, di nuyu itam Cheikh Abdoul Ahad ak bokk fi jaar. Bala may ñëw nag, dama am loo xam dama bëgg ñëpp jàppale ma ci, mooy Ahmadou Bass amiru shuara. Amiru shuara, loolu moom nag na ci ñëpp, na ma ci ñëpp jàppale, te yaakaar naa ñëpp dañ ko nangu itam.
Ñëpp danañ ko nangu.
Bala ñëw ci soxna Jaara bi, li nga wax léegi ci café, dama ci fedd li lu mel nu mbokk waxoon rek ci café ngoon. Wax na café ngoon gu ànd ak jarta suukar sa saf bu yam, ñu tàngal ko ba mu aw yoon, ñu jox ko ko set kanam, mu indi ko teg cay kaas yu set wecc mel ni weer, te tabla ja sax ay tànk kafcar ba am xorom. Su tabla ja laalee suuf dalay saf sëriñ bu mag bu dongay toog mu yëwët ku nekk mu duy ndabam. Mu boole ci caaf lu ñu xolli def ci palat bu set, ku nekk di rog naa waaji xellil ma mos ba xam. Su jàmbaat ja xellee kaas yi puurit ma jóg ca kaw, ka koy jotlee fu mu toll xel yépp a koy xalam. Ku jot ci sa kaas soo nee furóox def ko ñaari yoon, sa gët yi di jooy, sa dënn tàngoor nga dellu ñam. Su ñetteel ba jàllee nag tongal caaf mu dem gémmiñ, nga ngàddu ko sëf ko sell gooxaat warax mu dem. Su ñetteel ba jàllee nag tongal caaf mu dem gémmiñ, nga ngàddu ko sëf ko sell gooxaat warax mu dem. Defal noonu yow ay yoon te wax ma ne laa la cat su àjjana làqu lii ku wax neex ga nee ko xam. Ni ko Sëñ Seex naa waxee, dama baaxoo at mu nekk ma defu xasiida ci Soxna Jaara, xasiida ak tagg. 2008 laa ko tàmbaloon ba léegi. Ñu indi nag goog ren gi, tëgg ko ci baxru njuuj njaaj. Nga baxru njuuj njaaj def naa Sëñ Musaa Ka moo ko fentoon, muy faa'ilaatu mafaa'ilu faa'ilaatun. Déglu leen ma ma delloote way fi saa maam, way ko jig na ma man may na may saami saam. Ma fab saa galenub way bi dellu fëggaat, daldi sot xalim ak tagg dellu bakkaat. Fab galen bi la jiinal ko boole caw taas, tasoos dayi wurus way ko lool amul faas. Kenn rekk yayoo loolu moo di sun maam Soxna Jaara ka am xaadim ak borom saam. Moo yeyoo tagg moom rekk def lu jar taas, Yàlla fay na ko yit nag ba làq nay xaas. Jagle yam ko defal liñ ci gis ci fii kaar, matul nag asakay lañ gisul te doy war. Jikko yam melo woowoon busoo da ca wéet, mës la soppi ko ëslëf ku way ku dul tiit. Lees ca xam ca ba muy tuuti am kemam néew, moo de lees ca xamaat ci mu jëm ba xëy siw. Fa hiya taa'iatu sayti teg ca gor la, dib jullit te di yaaram te moo ni bër la.
Kóllëreem go sama al da koy roy ci moom, lewet ax na fa tab nakkaab roy ci moom. Doomi sang la joj sang nay kemam moom, sallu ngam la waroon doy li it la def koom. Soxna Jaara du maasum jigéen ak yi góor, yitte moo ko ko may ak di coobare buur. Ab yaram ak i teggin la sange kuy góor, moo ne kersa la làmboo gu fas pasam muur. Nangu gaa waraloon ñépp nanguloon daam, lam jëfe sëriñam baa ko may sëriñ sam. Kóllëreem nga mu sàmmoon a tax ku ney riir ngir di jéem a njukkal soxna Jaara mi giir. Coona bam daja tax nun nu sax ci nof laay, man de mooy sama waay faw mat, man de mooy sama waay faw mat na it waay. Jokk bokk ga moo tax ba ñépp bokkoo, bokk yépp juboo tey te ñépp a déggoo. Am na jom amu fit yiw amoon na maslaa, am njariñ te tiraangaam itam lu fes laa. Jàmm jaawaral it jàmm sax ci réew mii, kenn du gotti ko kam firnde laa ci man mii. Tabam gaawara lit nu ñu nuy hëddi yàlla indi barke bi tey loolu jar na sabbal. Ful la jaawara lit xëy batuk sëtam yii moo waral lu ñu àndul du am ci mbir yi. Soxna Jaara jomam jaawaral sëtam yii luñ liggéey lu du doy am dogal ci gor yi. Barikal la bu soo baali am na tawfiq, Yàlla jox na ko ay ndam yu rëy yu dul jeex. Soxna Jaara mayem yi amul fawaa faas, ca Baxdaad lu ñu rëy rëy amun ci woon xaas. Yàlla fal na ko tey far ko jox ko lan waar, gaa yi Yàlla wey fam na seen, gaa yi Yàlla yewey fam na seen lasraar. Fa hiya jaaratu rabbin xawat jalaala, wa hiya muhsinatun xaasatil jamaala, wa hiya murshidatun faaxatil rijaala, axjalat badran xaasatil kamala, wa hiya naadiratul misli la tubaara. Ndegam am na ko sax mukk fii ba oxra. Yàlla ber na ko kam am la kenn amul laa, kenn dootu ko am yittali lu wér la. Ak payam la nde daa jëf lu kenn jëful moom, Yàlla dal di ko fayil lu xel dajul moom. Doomi sang la woon jaay ko lépp di jaam, nanguloon sëriñam lool di sukk kay ram. Xam-xamam ba mu làmboog juddoom bu rëy ba, mës la tax ba mu gis boppam ak yaram ba. Tegginam ya mu làmboo taxul mësul teen, dadaalam sala koy sëgg mës la seeneen. Waaye way jura gar mën la ñàkk mel nii, fa Seex Bamba di feeñee du ñàkk set nii. Xol la set la te selloon jëful lu ñuy xeeb, biiram ak bitti baayam ku set la di lépp. Doomi gaynde lu tuut tuuti donnu jàmbaar, kon du xar ba mu mel nii mu mel ci ab taar, maanaam taaru jikko. Mbusoo bee digge ñoom Mbàkke nag di aw meen, yaari wet yile moo tax mu donn lañ miin. Pas-pasam ca la jiitooy kemam ba jar yéem, nañ ko rey di ko naw lo di ko naw, nañ ko rey nde ko naw loo mënul da ngay jéem. Ku jéem lëf te sa pas-pas dëgër jërul tiit, boo saxee ndimbalal Yàlla ak si doo wet. Ku jéem lëf te sa pas-pas dëgër jërul tiit, boo saxee ndimbalal Yàlla ak si doo wet. Soxna Jaara de moom fii la aw ba xëy ji tuy kuréel rawi kàngam te fes na tey ji. Yàlla kam ko fayee xaadimal Mustafa, kooko jomb na ñii yëg ñafee ak ñafa. Moo di jëwriñu yónneen ka Yàlla jagleel, muy xarit bu mu xejjal cëral ko cëg teel. Mooy ka Yàlla tijjil màng siini sirroom, moom mu duy ca bëggi jël ba seddi dongom. Ngir xasaa inu rabbi la wax bu yàggoon, teg ca nag futi xat lii te moo ko bindoon. Ka wax lii du morom kat du seen màppandoo. Moo tee ngeen ko ne ruu yaa ngi nii dikkandoo. Yàlla mooy ki ko jiital te booba sun maam ban la woon bindagul dara jox ko lislaam. Moom garaat yamu ràngoo ci wàllu Yàlla, kenn mës ci ko ràngoo ni sibtu balla. Ku seddooti ci Yàlla danga ñëw ci moom, ku bañ nag dina sooy tabbi ci tuskareem. Teel a ñëw ku ko def teel a seddu raw teel ci sag mas, ku ñëwul ceel ku ñëwul ñeele lépp barkeel. Saa jëm ak sama ruu jëf yi wax yi lu mu doon, moo ko moom yëngu yëg dal yi lu mu mën di doon. Gëm ko wóolu ko doy loo ko def koy waay ci biir ak biti, moom mooy sama delluwaay. Tee nga def ni ma def, teel a nangu moo neex, dangay nopp la raw laq yi wudul jeex. Man de maa ngi ci tey ak ëllëg ndecaf koom kamos rekk a ko xam. Kon mosal dégg nga koom. Moom la Yàlla fayee soxna Jaara, kon daal soxna Jaara amul kem, na ngeen ko may pal. Moo tax it amuloon sikk ngën ji tànneef, moo di soxna si moom mat di ngën ji royteef. Ku jeexi ayibam doo ci gis lu dul baax, daa amul lu ko may, loolu doy na xar baax. Listixaama la làmboo te moo di lef ma, mooy dayub yiwe kat tey dayub karaama. Wa axbaro bi anna listixaama nihayatu salaahi wal karaama. Amul woon jotu jëw, feesaloon na waxtoom, delli ciy jëfi yiw lépp nag ci farloom.
Dib jullit te di asgor di jaamu Yàlla, dib sunni yitu bam nag du xiila xaalaa. Njaamuram ga mu jàppoon a tax du toogaa ci jataay yu mu dul dolli ko du saaga. Mës sa dugg lu yoonam newul, du yëddoo, du lañ ban mbiri jàmbur te nii la dëddoo. Maa ko naw bu sa doy loo ko doy nayit lool, maa ko bëgg na leen bir te sant naa lool. Xam sa diine di sab dongo moo la doon taas, nanga ko dolli lu dul jee defal ko ay xaas. Maa ngi xët mu des, maa ngi xët mu des say ndam mënee su ko jël. Duy xelima du làmmiñ sa lépp barkeel. Solli rabbi salaatan alal Mustafa bi alin wa sihaabin tafuuqa alfa wa sallim ta nga dolli ngërëm cheikhana xadimam ba ko doon noon gërëm ummana. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatu.
Soxna Jaara lu xew dafa raw, ku ca roy danga am ko ñu naw. Soxna Jaara lu xew dafa raw, ku ca roy danga am ko ñu naw.
Kañ nga way nga sa maam jiin nga ndënd bàkkaat kii fi doon ndeyi mbar Mbàkke lii ya sellaat. Kon bu ko defee niñ ko waxee dañuy jàll ci cax yi. Bu ko defee ko amoon looy cax ak looy càqi rek mën nga dal di ñëw jige si. Dañuy cax te fii càq ñiy cax ñi ñëw, Sëriñ Fallu wooteel ñu ñëw càqi ko.
Cax càqi kon daa am ñu cax fi ay cax, kon ñi caxoon nan ñëw caxaat cax yi ba tax. Cax càqi kon daa am ñu cax fi ay cax, kon ñi caxoon nan ñëw caxaat cax yi ba tax. Ñiy déglu xam cax yi te xam càq yi itam, kon sama gaa yi ay ca waay kon nanu dem.
Lii nag buñ ko jàppee fo am njàngale la. Cax dafa bokk ci liy dundal wolof te bokk ci li nàmm am xel. Ndax ni saa bu déggee am xelam am ab cax sa faw, saa bu déggee cax faw am xelam liggéey, te liggéeyum xel mooy li koy nàmm di ko dooleel. Loolu mooy indi cax yi. Kon Sëñ Abdou Lahad, tey jii ma cax laati cax wow xëy na xam nga ko sax, ndax am nga xel yow te réeroo, kon firil wi la cax. Ngir ndaw la loo xam ne soo koy yónni faw nga mar gimiñ gi muy door a dem, tegtal ko yoon wu mu fëx. Su ndaw la àggee balaa wax la nga ko yónni itam danañ ko opéré. Ndaw lii kan la nag ma ko wax? Tontu lu leer naññ nag, ndem xam nga lii ma la jox, ndegam xamoo ko keneen koy tontu wax ma lu sax. Def naa ndaw la lu compliqué, ndaw la xam boo koy yónnee balaa dem faaw nga mar gimiñ gi. Ba àggee it ca ki koy daan jaww rek ne dañ maa yónni ci yow, waaye balaa wax liñ ko yónni faaw dañ ko opéré.
Jaajëf Sëriñ Moor, sa ceex wee neex te am solo sax, sa xel rafet na, sa wax jub nang fi yàgg te sax. Ndaw lii nga wax ndaw la loo xam ne yiwam ga mu yor ak yar ba ak maandu gam am loo ko yónni mu fëx. Ndaw la lu siiw te itam nit ñépp ñépp ko xam, ku nekk koy yittewoo ngir mënta ñàkk di dox. Ndaw la lu am suturaak teggin te boo ko xamul manaan la mooy ambulon day denc sekkare sax. Ndaw loolu ngay wax mooy ambulon. Ambulon boo koy yónni ab leetar faaw nga mar gémmiñ nga muy door a dem. Bu àggee balaa wax la nga ko yónni, bu demee danañ ko opéré, mooy dañ koy xotti.
Masha Allah. Jazakallahu xayran. Tontul ma cax wii di ñëw, bul jàq nag ba ne us, daa yomb ngir soo ko seetloo xam ko dal di ko gis. Garab la gog am na 12 ci ay banqaas wala 12 ci ay wanqaas. Banqaas bu nekk xobam 30 la, nanga ko xiyaas. Juróomi tóortóor la xob way am ci bis bu ne it, te ñaari tóortóor ya naaj lay féete, ñett ya des ca ker ga lay féete. Tontul wax garab gi gumu wanqaas ya ak xob ya ak tóortóor ya, wax ko mu fis. Garab la goo xam daal am na 12 banqaas, banqaas bu nekk am na 30 xob. Xob wu nekk bisu set dana tóortóor ñett, juróomi tóortóor, ñaari tóortóor yi ci naaj wi lay féete, ñetti tóortóor yi féete ci kër gi. Garab geeg wanqaas yeeg xob yi lu mu doon.
Sëriñ bi, loolu moom dana compliqué de, xanaa ñu jéem rek. Yow doomi mbër laay waxal, farlul te jàngi ba tas, ngir kat du ñàkk ci mbër yi kenn dëkk la bis. Bayit wi ci topp nag maa ngi koy jéggalu lool ndax Dafa mel ni kuy bàkk waaye kaf la rek. Man nag damay doomi mbër, di sët ci mbër, donn it ak bër ci saa yaari maam, moo tax du ma yaafus ak di ko jéggalu enfin. Garab gi mooy at mi, vanqaas yaa di car ya ca am. Garab gi mooy at mi, vanqaas yaa di weer ya ca am. Xobam ya ñooy bis yi, fanweer la, na ngeen ko xiyaas. Julli juróom yee di tóor tóoram ya, nan ko saxal. Ñett ya ñooy ne ca ker ga, naaj wa yaar ya ca des. Maanaa garab gi nga wax mooy at mi. At mi am na 12 weer, mooy bànqaas yi kon. Xob yi nga xam ne moom lay am ñooy bis yi nga xam ne ñooy am ci weer wu nekk di 30 bis. 30 bis yooyu, bis bu ci nekk dana am julli juróom, juróomi julli yi ñuy julli ci bis bi. Julli juróom yooyu, ñaari julli yi ñooy féete ci naaj wi, muy tisbaar ak takkusaan. Ñetti julli yi ci des, muy timis, gee ak suba, ñooy féete ci biir ker gi.
Bàyyeeguma la. Cheikh Abdou, waaw, aw caxa ngi wo yomb waa ji, déglu ma. Jox naa la 100 dërëm, jëndal ma 100 picc, bu mu ëpp bu mu yées, 100 ba yit na jeex, wutal gaaral ma. Te ñetti xeeti picc laa lay jëndloo, tanax, pitax, picc yu sew, déggal ma. Te tan 5 la, pitaxit benn dërëm, picc yu sew 10 dërëm, tekkil ma. Ñaate cetan nga jënd ak ñaate pitax, picc yu sew ñaate nga wut, leeral ma. Maanaam dama laa jox ab 100 ne jëndal ma ci 100 picc, na doon 100 picc yam ca kepp, 100 ba day jeex, doo indi weccet. Ñetti xeeti picc laa soxla: tan, petax, picc yu sew. Tan mu nekk 5 dërëm lañ koy jaaye. Pitax, tan 5 dërëm lañ koy jaaye. Pitax benn bu ne dërëm lañ koy jaaye. Picc yu sew nag 10 picc yi mooy jar dërëm. Kon nooy def nag ba 100 bi yem ci képp, bañ a ëpp bañ a yées?
100 dërëm yoo xam ne ñetti xeeti picc nga ci jënd te tollawuñ njëg, te xaalis bi da ciy yem, picc yi yem ci. Tan benn 5, pitax benn dërëm, 10 picc dërëm. Ah, xanaa ma jéem rek. Danaa la tontu lu la leer, dëggal ma. 100 picc yaa ngi nii, seetal ma. 18 ci tan laa jënd, mu di 90, waññal ma. Picc yu sew ma jënd ci juróom-ñett, mu di 80, nangul ma. Ma dellu jël 2 dërëm jëndal la ñaari pitax, benn dërëm, neexal ma. Soo fi yoree weneen caxit, yónneel ma, ma tekki ko, bu mën a doon andil ma. Waaye sëñ bi nag, duma la bàyyi yow it, dama lay cax de. Ma ni daal, waa sëñ Mor, ma it ma cax la fi jaan joo xam ne saa yu bawoo ca pax ma suy delsi dootul xaj ca fam jóge woon. Dafay wëreelu, su génnee fépp lay dem itam, ku nekk ci jot mu siiw lool. Jaan ji moom lu mu doon? Jaan joo xam ne su génnee ca pax moom dëkk bu ciy delsi dootu ca xaj. Jooju jaan, jaan jaan la.
Cheikh Abdou Lahad, jaan jaa di wax, ndaxte wax ab bal la, fu mu ne bërit doo xam fu muy dal te dootul delsi fam jóge woon. Ku nekk ci jot te mën naa yàq der ba du jag, mën naa defar it, na ngay wax luy defar lu mu doon.
Amoon na bis yaari baay ñoo ànd ñëw sama kër. Te baay bu nekk nga ànd ak doom ju wér ju mu jur. Ñaari baay. Amoon na bis yaari baay ñoo ànd ñëw sama kër, te baay bu nekk nga ànd ak doom ju wér ju mu jur. Ma daldi fa yenti pom jox leen ku nekk pomam, teewul mu des benn pom, ak jaaxle daldi ma wër. Lu tax mu des benn pom laay laajte, waaju ko xam Na dal di tontu te leeral lii ma laq bu wér. Ñaari baay ñoo ànd ñëw sama kër, te baay bu nekk ma nga ànd ak doom. Ma yor fi ñeenti pom, ku ci ne ma jox la benn pom, mu des fa benn pom. Lu tax mu des benn pom?
Abdul Ahad, Abdul Ahad, yaari baay yooyu ñëwoon ci sa kër, ku nekk it ànd ak doomam te muy jumu jur. Ab baay la bopp dafa ànd ak doom te doom ja itam indaale doomam. Sa tub góor gii la léegi mu bir. Li tax mu des benn pom mooy ñett lañ te itam teewul mu doon yaari baay ak yaari doom ak wér.
Jërëjëf sëriñ bi, benn bi kon laay mujje. Man tey dama waaru booleeg jaaxle jaaxle gu tar. Moo tax damay laaj ko xam lii, kaay te wax ma ko far. Mbindeef mu am yàpp, am yax, yax ya féete ca kaw, yàppam wi féete ca biir, kuy caqi cax wi nabar. Ma dellu laaj fi mbindeef moo xam ne loo ko tegal mu lekk lépp te buy naan daa di faatu bu wér. Maanaa dafa mel ni kon ñaar la. Mbindeef moo xam ne aw yàppam dafa féete ci biir, yaxam ya féete ci kaw, te liñ miinoon mooy yàpp moo daan féete ci kaw mbindeef. Moom nag ay yaxam moo féete kaw. Meneen mbindeef mi dañoo wax ne loo ko tegal mu lekk ko te bu naanee rek faatu.
Ay xool ba xam. Lii kay jërul jaaxle yow Cheikh Abdou, yomb na lool. Ku am xelam set bu seetloo daldi xam ko bu wér. Tontam la mooy nen, ndax it nen yax ya moo ne ca kaw, yàppam wa nekk ca biiram, loolu ñépp la biir. Mbindeef mi dul suur te buy naan faatu mooy sawara. Loo jox mu lekk te buy naan daldi far ne tasar. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Seen cax yi neex na waaye it jàngale na. Kon nan ko jël rek jariñoo, yellati na. Waaye Cheikh Abdoul Ahad Ka daa mel duñ la bàyyeegun. Wayoon nga wenn way woo xam ne yaakaar naa yaa ngi ko tuddee complexe. Mooy niñ bañee li nga xam ne mooy suñ culture, daanaka complexe jàpp ñu ba tax lu baree bari dañ koy jëggaani rek. Kon dama la koy jox, bu ko defee nga daal di ñëw ak ñun ci loolu, incha Allah. Nan fonk lin am te def ko sun ndam, te yee ko ak jom ba complexe. Ndax kenn dadul dem te bàyyi lam am gannaaw, ku koy jëm daa complexe.
Jugal te àddu, kawel sa kàddu, te yee ñi fàddu ngir complexe. Ku nee ngi bàyyi cosaan yi, bàyyi liimaam yi, bàyyi ngir complexe. Ndaw yépp a jóg buur, andi lu bon jóor, jigéen ñi kem góor ndax complexe. Ku ney tubaabu ndax bañ sa bopp, kenn dootu laabu ndax complexe. Koo wax ne yow sax déggoo wolof tax mu bég baree ndax ak complexe. Sooy wax wolof sax ñu naa dafay cax di ree di kex-kex ngir complexe. Lu nit ñi riir riir, xàmmel te bul réer, kenn gënu laa foor, looy complexe? Fonkal sa réew mii te xam ne njaw mii du mel ni lem mii, looy complexe? Àdduna tas na, nit ñi gëlëm na, tubaab yi not na ñii complexe. Tubaab bi ngay roy moom bëggulaa roy te xeeb la lool cëy yaa complexe. Te sax du yàgg bam roy la féng, yow nga ne fàng di complexe. Làkk wi daa tax, am der bi daa tax, lan mooy waral tax ngay complexe? Bàyyi fi làkkam, bul toppi tànkam, jàngil sa xam-xam ba complexe. Amal fulla ak jom te jël ngor ak ngëm yóbbu ko foo jëm, bul complexe. Làkk du xam-xam, ab der taxul tam di gën keneen kum bun complexe. Lu nit di jàng am na sa làkk, del wax sa làkk ba complexe. Lu dee fi làkk, xam-xam ba rekk mooy la ca jekk, bul complexe. Xam-xam bu nekk wut ko bu jekk, bul jàngu làkk ngir complexe. Xam-xam yi fépp mi ngi ci kepp wax ji nga nàmp, looy complexe? Buur Yàlla moo def ci làkk ay yëf bam saf la muy saf ba noppi lix. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jaajëfe Baay Laat, sàkket nga ciw laat, yow yaa di mbër waat, doo complexe. Jaajëfe Baay Laat, sàkket nga ciw laat, yow yaa di mbër waat, doo complexe.
Kon buñ di jëggaan ba fi ami daan du yëfi ndaanaan cay complexe.
Kuy des ma dénk ko saa doom ja Mahmuudu, ndax deede tey sama kër lay wàcc, xam naa ko. Sëñ Baara Géey lagg sil àndaale way wi nga way ne alfana ula tuddee way wi, gëm naa ko.
Nuyu naa leen di leen bége te di tuub kët fi may waxe, nde sëriñ sii defun fi ne sama làmmiñ ma damm ko. Bu ñu nee nag ma wax, ma wax lile moo tax ma jóg di wax li nu way nag mu yomba wax, ku nu naw nag ma jàpp ko. Mutaqaarab de lay jame te tawil man ca lay mbeje rajaza yat wa may koŋee ku ma woo ger ma andi ko. Man xaaloon ku mas ko yat ku ko wax aama weddi ko, aynun ñu mas ko yat ku ko wax xaama lànk ko. Alhamdu lay saxe ku ma jàngal waxal ko ko, alhamdu lay tere ku ma jàngal mu bàyyi ko. Aynun ga jàpp ko la mu tollol di aalamin, kuy jàng xaalamin lu mu taatan ma këpp ko. Xaaloon ku tomb ko ku ko wax xaade yàqu ko, saakaang ma xam na ko du ko wax xaande doonu ko. Xaaloon ku tomb ko la mu tollool di xaalidan, xaagaa ngi yow xarit ku ni xaadim de wax nga ko. Aynun ñu tomb ko ku ko dóor yat mu nekk xa, bindal ma xaalibin bile baat kaang ma xam na ko. Xaaf gaa ngi mas ko yat ku ko wax xaa nga lànk ko, ndax qaala qaa'ilun ga ca Yuusuf du xam nga ko. Ak raañu tomb ko ku ko mas yat mu nekk za, razina diw turam ku ma jàngal waxal ko ko. Jàngal ma anzala bu la neexee nga damm ko, wa zulzilu ngi nii ba ca kasram ba am na ko. Ak siin de yomb na ku ko maas yat mu nekk sa, ay saala saailun ku ko tooyal makaata ko. Siin nag ndegam wowul ku ko yen yattanaa ko sa, jàppal ni tooñ nga ko lu ko tooyal de soppi ko. Siin tooy la maas ko yat ku la laaj nan la nee ko cha min charri ma xalaq, bu la weddee nga wan ko ko. Lii nag tuuti la dama ko jukkee ci taalif bu ma defal sama benn xale, tudde ko sama kaang mi, dama cee jukki lii rek. Ay xasida baa ngi nii ñu tudde ko alfana. Liñ ci jublu mooy a'uuzu billahi mina shaytaani rajiim, kullu man alayha fan wa yabqa wajhu rabbika dul jalaali wal ikram. Ñu jël ko xaraf bu ci nekk ñu def ko benn bayit, waaye tamit jëmale ko ci luy jeex mu xaw a niroog firim aaya ji, muy lenn ci luy jeex muy ak dee. Moo tax ma ni kuy des ma dénk ko man saa doom ja Mahmuudu, ndax dee de tey sama kër lay wàcc xam naa ko. Kuy des ma dénk ko man saa doom ja Mahmuudu, ndax dee de tey sama kër lay wàcc xam naa ko. Lay teg talub sama dee gaa ngi ma teg sama bët, mooy cër yu newwi ba rëy luy lekk suur naa ko. Luy tax ma jóg fi du ay docteur walay sëriñu, dee rekk mooy la ma gis wallahi gëm naa ko. May baalu xaq bu wér koo xam ni tooñ naa ko, ndax gàddu xaq di dee man dey ragal naa ko. Nan ngeen di def bu ma dee mbaa yéen di ngeen ma defal ay ñaan de mooy joti fee kër gee ragal naa ko. Aynun ci kaamila ki yaasin du day fa ma jëm, ndax néeg bu xatta lëndëm lay wàcc xam naa ko. Lan mooy la ngeen nara def mooy dagg kollëre gii, boo leen ma ñaanalatul wor ngeen ma xam naa ko. Yéen laa fi daan jogandool ñuy ànd fun mën a jëm, duniyaa de yéena fi des saa wàll jël naa ko. Hëkum ndegam dofu leen mawtiita jànge ci mbir, ci at nde yéena ma mag ndax néewle woon naa ko. Ay waay bu baay gisatul doomam de ndaw yërëmu, yaay moom de xol bala jël jébbal ma xam naa ko. Faatoo ma xañ sama lal baag neex ga wàcce na ma, ban lal la may tëralaat man dey ragal naa ko. Ab néeg bu am kilim ak matlaak teleeg rajo sax dee daala xëy ni ma génnal néeg bi jël naa ko. Nee néeg ba may saxi kay bàmmeel la mooy ka ko xam, man réere koy la waral tiit tey de def naa ko.
Waawaw ndeti tama war ndax néeg ba tàng na xat, moom ab lalam de du nooy jaanam yatiit naa ko. Yaa laytanii ma bañoon mus dundu ndax gile kër, kuy dundu bàyyi ko xel tey lépp gis naa ko. Booy am jotuk fowa kay caaxaan de fàtte nga dee, wallahi boo ko ñamoon sa njub de gis naa ko. Qad qiila moom dafa tar comme rabbi xol yu ca sar, ñuy xëcc ci rabb ya dee raw lii te gëm naa ko. Allahu akbaru man néeg bii ma tabbi bu mu day gént am sama dee gaa ñëw gisoon naa ko. Yéen ñi ma leewu lu tee ngeen teg ma may aji dox, say tànk yéena ko yeew ndax dox manoon naa ko. Waayeen du ngeen ma yërëm tekkil ma saa loxo yii, yeew ngeen ma kaw ba ci suuf mettit wi yëg naa ko. Jullee ma rek lu ci jar ab takke man jóguma, yéen kay li ngeen ma naral mooy suul ma xam naa ko. Mu ni hal taalamuuna ni man am naa alal aki doom, am soxna bàyyi fii kuy dondu xam naa ko. Rombal ma nag lama moom ndem sàmmaloo ma ko yow, looy wax ba lekk ci dar sak fay de xaar naa ko. Boo leen demee dana ngeen sàmmal ma doom yama ba, Mahmuudu may sama xol jaaxlem nga gis naa ko. Boo leen jëlee sama kër ak saa alal joxe ko, Mahmuudu dey bu mu xiif ñeewante woon naa ko. Kon fii da ngeen mën a yem seen gunge bi soriwul, yéen ñépp dem ba ma fii giiwet ragal naa ko. Daaka alladi la ma leen yóbbante yéen ñi ma suul, boolem ku nekk ci yéen sag ñaan de xaar naa ko. Waylul li man du defal bàmmeel lu koy taxa ñoŋ, dunyaa de mooy la ko ñor xalkoom nga yem naa ko. Alhamdu ñel na ki tax may ab jullit bu dëggal, gëm koo gëmu bi yonenam téerem ba gëm naa ko. Looloo ma xettali fii tax kenn tiitalu ma, way laaj yi ban fi ñëwee seen laaj ya wax naa ko. Jaa an nakiiru wa munkar daldi toog nuyu ma, wormaal ma ndax lanu gis man réere woon naa ko. Loolaa di jëmm ju sol ak weex ta wan ma ginnaaw, daamur cëram ya ba daj man seetlu woon naa ko. Aw maw misaal ca meloom gaag weex ga ndax amu fi, moo tax malaaka ya sax seen mbég ma gis naa ko. Laaj naa ko munkaru sax moom nee ma lii sa jëfa, ginnaaw bu laaj nanu may laaj yépp wax naa ko. Wax nan ma kuy sa boroom kuy sab yonen na nga wax, sab téere yit bu mu doon yii laaj xamoon naa ko. Allahu mooy sama buur moom rekk laa musa gëm, Mahmuudu laa ca tegoon ci topp gëm naa ko. Sallallahu alayhi wa sallam. Lii tax ma am texe gi Qur'aan la moo ma ko may, yii ñetti laaj na ma leen tontoo matal naa ko. Ab diir ñu dem ma des ak saa waaja gestuwuma, may déglu nam ma nuyoo neexaay ga yem naa ko. Gestoo ma taar ba ak it leeraay ga jublu si ma, wallahi tey ku jubul jëful ak mbaax yërëm naa ko. Gestoo ma taar ba ak it leeraay ga jublu si ma, wallahi tey ku jëful ak mbaax yërëm naa ko. Réccuw ma man la ma doon baaxal di sellal itam, ndax tey ba lépp wéyee moo des gërëm naa ko. Ak cant ñel na boroom bii ndaxte génn na ma ana haalikiina ba may way lii gërëm naa ko. May ñaan boroom bi mu def saa way wi muy jariñe, mbir moo fi gis dana jeex bam des ko gëm naa ko. Subhaana rabbika.
Jaajëf Sëriñ Baara Gey, na Yàlla fay la lu rëy. Maa yéemu cey li nga wax dal lépp gëm naa ko. Siñ seexu naa jëlatil woowaat keneen ki mu ñëw, ngir man dama xamatul say njuumte tuub naa ko.
Jërëjëf Sëñ Baara Gay, li ma wax jàpp naa ne ak waare la bu baax a baax. Naa dama koy feelu ci genn xasiida goo xam ni dama demoon armeel ya mu xaw ma marqué lool nag, nga xam ni sax fa la ko commencé bind. Wax ni jóg naa, dem naa, jaar naa wile yoon fu ma jëm fa ca sëg ya di xool lu fa am. Dem naa, seet naa, gis naa lu ma gis selaw ak ña fa tëdd ku nekk ci paxam. Tama xam ni du yàgg fi lay fi ma jëm, lu ma waajalagun bala may xala dem.
Sama bët yi di yol, sama xol bi di rët, sama cër yi di lox, sama xel mi gëlëm. Dafa jot, dafa jot, dafa jot ci ma xam li ma war tama jaamu ji Yàlla mi xam. Tama yedd bu baax sama bopp te jóg wuti yoon wa te jaar ca di waaxu jitam. Sayxu naa lu la jot ba nga tëdd di nelaw te sa maas gépp jóg ca fajar ñàkk jom. Te nga war di xalaat yi le xabru itam aka xóot aka xat dafa xóot dafa lëndëm itam. Ku fa dugg du fekk fa lut la mu jëf te na fekk mu yiw di lu baax te di ndam. Li ya wax li ya tax ku ne war na di farlu ci yiw te di moytu di tooñ ku ne yem ci yëfam. Sayxu naa na nga tuub ci sa moy yi te jóg te nga xam li la war rikk sax ca itam. Na nga farlu ci jàng xasiida nga wut ci xuraan jile dog di ko jàng itam. Bu di sànk sa temps ci lu koy nëxalit dee ngi ñëw da di bette te faw mu am. Maa ngi sant boroom bi ma def ba ma gëm ko di jaamu ko ñaan ko mu may ma yiwam. Te mu def ma ma gëm wóolu Ahmadu Bamba te fab sama lépp bu wér ni ko am. Nanu Yàlla defal gudd fan ak i wér di ko jaamu jubal di defit lu ñu xam. Tëjatil file way yi te julli bu wér ci yonen maalaali wa sax bi ñoñam. Rabbi salli alayhi kasa salliman ñoñam ak saxabaam ya itam ñi ko gëm. Summa xayri xadimi nabiyyi mada xuqubin zamanin wa huwa xayru xakam. Bu ko defee mel ni Abdul Xaadir Mbàkke la ñu dalal gànnaar, bismillah.